Waa Sénégal, salaamaaleykum waa àdduna, fu waaye mën a nekk ñu ngi lay nuyu waxtu wi, rawatina nag li nga xamante ne moom moo di seen émission Diaspora. Ñoo leen ko waxoon mardi bële passé, donc nag ñëwaat nañu comme tous les mardis et jeudis ngir jàkkaarloog yéen ñi nga xam ne yéen ay les Sénégalais de la diaspora. Sénégalais de la diaspora nag, su ma ko waxee, dafay inclure Sénégalais yi nga xam ne ñoom ñoo nekk fii, ndax ñoom ñi ngi à l'étranger, waaye yaakaar naa ne xalaatuñu sax seen bopp, Sénégal la ñu gën a xalaat, ndax kenn ku nekk am na koo xam ne bàyyi nga ko fi, am nga fi sa famille. Donc nag ñu ubbil leen cadre bi ngir ngeen mën di exprimer wu. Kon jàppale ne émission bi yéen a ko moom. Donc nuyu nañ leen fu ngeen mën a nekk ci àdduna bi, di am mbégte ngir jàkkaarloog yéen, fas yéene an amal ak yéen nag waxtaan. Waxtaan nag du jéggi li nga xam ne moom moo di rek li lëmbee àdduna bi, nga xam ne kenn ku nekk mi ngi ci ut saafara. Ñuy ñaan Yàlla borom bi subhaanahu wa taala mu andi ci ay saafara balaa yàgg. Li nga xam ne moom la ñuy def nag, indil leen plateau boo xam ne di ngeen mën a woote, mën a waxtaan, waaye li ko jiitu dañ leen di andil ay ñoo xam ne borom xam-xam lañu ci li nga xam ne moom la ñuy waxtaanee. Bokk na ci ki ñuy njëkkee nag, mu di nag koo xamante ne ni sénégalais la bu nekk fi nga xam ne moom moo di Espagne, plus précisément Tenerife. Moom ñu ngi koy wax Seydina Issa Laye la. Moom moo fas yéene ñëw tey ji teewal fi sénégalais yi nga xam ne ñoom ñoo nekk Tenerife, waaye itam ñoo nekk ci àdduna bi wërngal këpp. Moom nag koo xamante la ni chef d'entreprise la, waaye itam mi ngi Sénégal, nekk koo xam ne yàgg na foofu nga xam ne moom moo di Tenerife, xam-xamam màcc lool. Ñu fas yéene waxtaane tey loo xamante ne lu am solo la, di ci jël li nga xam ne moom moo di xalaatam. Bu loolu wee, ñuy dalal keneen koo xamante ne nii yaakaar naa ne Sénégal ak àdduna ràññee nañ ko bu baax ci soppe bi mu doon ci sallallahu alayhi wa sallam, nekk oustaz boo xam ne émérite la, kenn dootu ko présenté ci mim réew. Mu fas yéene ñëw ak ñun ci ay points yoo xamante ne yu am solo la. Moom la ñu andi, mu di oustaz Alaaji oustaz Pape Hann. Moom mooy nekk rek kon beneen invité bi tey jii nag. Mbokk yi, li nga xam ne moom lañ leen andil, parce que émission bu nekk nag dañuy bëgg andil leen ay thème ngir ñu gën ko mën a centré. Xam ngeen ne thème général bi moo di jàngoro ji nga xamante ne moom moo lëmbee àdduna bi, waaye itam dañu ci ñëw nag ci li nga xam ne moom moo di impact yi. Ni ñu koy waxee, plus rien ne sera comme avant. Ñu ñaan Yàlla nag saafara bi daal di génn, waaye itam nag impact yi nga xam ne moom lay am ci société bi, sur le plan économique, sur le plan social, sur le plan culturel, rombul benn li nga xam ne moom moo di impact, parce que xam nañ ne plus rien ne sera comme avant. Loolu la ñuy fas yéene waxtaane ci biir nag. Dinañ dem ci gox goxaat yi ci àdduna bi fépp, un peu partout, ñi nga xam ne ñoo ñu fa teewal, kenn ku nekk dinañ enquérir de la situation fi nga xam ne fa nga nekk. Danañu dem fi nga xamante ne moom moo di Canada, fekk fa kii ñuy wax Soxna Umu. Soxna Umu nag, Umu Sarr, moom nag nekk jigéen joo xamante ne jigéenu jàmbaar la ci liggéey bi nga xam ne mi ngi koy def fi mu nekk, teewal li nga xamante ne moom la fas yéene andi tey jii ci waxtaan wi. Bu ñu paree ci moom, dinañ dellu, dinañ dem fi nga xam ne moom moo di Italie, fekk fa ki ñuy wax tamit Famara Sow, nga xam ne moom itam xam-xamam màcc na bu baax. Mu wax ñu ndax Italie nekk na benn dëkk boo xamante ne fi ñu toll nii foog ñuy mën a xam lan moo fa xew actuellement. Moom mu defal ñu le point, rawatina suñu mbokk yi nga xam ne ñoom ñoo nekk foofu, ngir wax leen ne du ngeen wéet benn yoon ci combat bi nga xam ne ñun ñëpp ñoo takkandoo nekk benn say, muy sénégalais bi nekk foofu ak yi nga xam ne ñoo nekk fii. Dañuy def benn cohésion bu parfait en attendant, cohésion bu parfaite àndandoo ci mu jaar ci li nga xam ne moom moo di groupe Futurs Médias, rawatina émission bi le. Bu loolu wéyee itam, dinañ dem seeti benn docteur boo xamante ne moom it dina intervenir. Ñu ngi koy wax docteur Dieye. Moom mi ngi nekk fële, doomu Sénégal la, doomu Gambie la, nekk moom itam ci Amérique, nekk koo xamante ne virologue la, xam na bu baax li nga xam ne moom moo di virus bi le ak ni muy tëddee ak yooyu. Moom it dina dugg andi li nga xam ne mooy contribution am. Dinañ dem tamit fi nga xam ne moom moo di Amérique rek, fekk fa ki nga xam ne tamit moom moo di rek Assane Mariama Gueye, moom itam dina dugg intervenir. Parmi intervenants yooyu itam dinañ leen andil matière boo xamante ne loolu yépp day tënk li nga xam ne moom moo di émission bi lee di Diaspora. Pour bañ a sori rek, dañuy commencer nuyu ki nga xam ne moom moo di rek suñu invité bi muy Seydina Issa Laye. Ñu bàyyi ko mu nuyoo rek ci tënk en attendant ñuy dugg ci éléments yi. Nuyu naa la, bàyyi la ak téléspectateurs yi seetaan.
Maa ngi lay fay, madame Thiam. Di nuyu Sénégal gi yëpp, précisément spectateurs yi. Di nuyu tamit sama mbokk waa diaspora bi, précisément waa Tenerife. Di kontaan lool ci teewaay bi ak ci invitation bi nga ñu invité. Di si sant Yàlla bu baax a baax, di sant yonante bi sallallahu alayhi wa sallam, di sant sama waajur bu jigéen bi fi nekk, di ko ñaanal Yàlla na Yàlla guddal fanam, dolli wéram. Di kontaan lu bëree bëri nag ci teewaay bi ak ci seen invitation. Jërë ngeen jëf.
Ñu ngi lay jaajëfal bu baax, di bàyyi nag oustaz Pape Hann mu nuyoon teeg askan wi ñuy seetaan.
Jërëjëf Adja Kebs Thiam, ñu ngi lay nuyu, Ñu ngi nuyu téléspectateurs yi safoo télévision Futurs Médias, ñaanal mboolem xalif généraux yi ne ci biir réew mi ñu yàgg fi lool te wér. Ñaanal njiitu réew mi, ñaanal borom kër gi président Youssou Ndour ak kilifa yi nekk ci groupe Futurs Médias gépp. Nuyu sunu invité bi di Seydina Laye, ñaanal ko moom itam yal na ko yàlla yokk dëgëral, di la ndokkeel bu baax a baax.
Amiin Oustaz Pape. Laataa ñuy sori ci waxtaan wi, xam nga ne feebar bi fi ñu toll nii amel nañu njukkal ñi nga xam ne ñoom ñoo nekk ci hôpitaux yi, ndax nag ñoom ñooy taxaw bu yëf yi jaxasoo ak nu mu munti demee daal, ñoo xamante ne la ñu jara rendre hommage lañu. Kenn ci ñoom dañuy dem xooli ko, ñu ngi koy wax Mountaga Sy, mi ngi nekk foofule ca Italie fi nga xamante ne fa la pandémie bi nekkee lu doy waar. Ñu dem xooli li nga xam ne moom lay waxee situation bi, ñu dellu si waat ak yéen ci waxtaan wi.
Man mii di wax ak yéen, ren mooy 10 ans may yéeg ci ambulance. Bon, cas bu ne daj naa ci, mais li Italie di dund guddi yi ñu toll, réew mi di ko dund, ñun ñi ci nekk ñu koy dund. Man personnellement damay dem ba léeg-léeg day mel ni ci man ay film, ndax musuma toog ba sama xel daj ko. Moo tax nañu góorgóorlu, wàññi coow li te jël ay précautions te moytu lépp lu ñu mën. Parce que tey Italie fii feebar bi bañ ko commencé coow ak léegi ci 4 semaines la toll. Tey enregistré nañu 23 000 cas. Tey Italie enregistré na 23 000 cas li mu commencé ak léegi fii ci Italie. Bu ñu demee ba dëkk bu toll nii ñu arrêté lépp, tëj lépp ba mu des lenn muy pharmacie ak supermarché yi jaay lekk, ñuy perte ay centaines de milliards par jour, boole ko bi état di génnee ay milliards par jour pour affronter situation bi.
Mi ngi noonu situation bi, yaakaar naa ne tollatuñu fu ñuy dutewu ba tey, même bu desee ne am na ñuy xalaat naan feebar bi am na wala amul. Yaakaar naa ne weddi gis bokku ci, et que fi ñu toll nii l'heure ci li mu nekk mooy taxaw combattre ko. Waaye ndax am na ak amul, yaakaar naa ne ku ñu seetaanee élément bi rek war nañu mën a édifier, ndax nation yi nga xam ne ñoo ëpp doole, doole sax yàlla rek ko am, waaye ñi ñuy wax ne ñoo ëpp sur nekk ci àdduna bi, ñoom ndëgam ñoo tële te jaaxle, xamatuñu fu ñuy taxaw, mënuñu koo faj, ndax loo xamul lan la, gisuloo ko. Yaakaar naa ne ñoom ndegam ñoom la war nañoo mën a gën a delloo si waat wax ni xam ne lii lu rayal la te lu am la, te vraiment jamono bi ñu toll nag prévention ba fexe ba du la dal lu ci am solo la. Ma bàyyi la nga réagir par rapport ak élément bi.
Bismillahi rahmaani rahim. Waaw, xam nga mbir mi moom defe naa war na weesu fu ñu koy weranteeti. Defe naa war na weesu fu ñu koy weranteeti, ndaxte lii kiy wax ci élément bi c'est très important. Parce que man dund naa ko avant may ñëw. Te maa ngi continuer aussi di jot ay information ci di muy doxee. Donc te yaakaar naa ni tamit étranger yi koy dund, ñu mel ni ku nekk Italie wala Espagne wala France, war nañuy bàyyi leen xel, di déglu seen xalaat, parce que ñoom ñoo koy dund. Yegseegul fii, moment yi ñu nekk ñoom, moment yi ñu toll yegseegu fa. Fii yegseegu fa, parce que man bi ma fay jógee à Tenerife on avait deux cas, léegi ñu ngi ci ay 100 et quelques.
Deux cas ba 100.
Ouais. Donc en Espagne ñu man bu ma fay jógee 200 et quelques lañ amoon. Donc ñu ngi ci léegi 17 000 et quelques, avec 600 et quelques morts. Donc loolu du lu nga xam dañ koy weranteeti. Li ñu war bu fekkee ni fii la, mooy jël suñuy matuwaay, jël suñuy précaution, xam ne dëgg la. Am na nag ñu bëri dama yaakaar ne dañ ko réere mbir. War nañ leen a expliquer, war nañ leen a seet, war nañ leen a jàngatal jàngoro ji naka lay doxe. Parce que nit ki ñaar rek moo am. Ku réer dañ lay gindi, ku xamul dañ lay xamal.
Te defe naa ñaar yooyu dafa am ci Sénégal. Du ma ni nit ñi tayeef la ñuy doxee, mais defe naa explication bi ci war peut-être dañ ko recevoir. Du ma ne nit ñi expliqué wuñu de, mais peut-être dañ ko recevoir ni ñu ko mën a recevoir ba mën ko comprendre noonu. Mais jàngoro ji du jàngoro ju nga xamante ni mës na am ci àdduna. Te fii Sénégal tamit dëkk bu mës a am peste la. Donc mën nañu tey maam yi wax ci ñu mën ko gëm, ndaxte luy peste amul kenn ku muy baal.
Dëgg la.
Donc je pense que Sénégal, gis naa tamit le président de la République jël na ay matuwaayam, ministre de la santé gis naa ne tamit jël na taxawaay bu am solo, ak ñeneen ak ñeneen ci dëkk bi, ministre de l'intérieur. Donc loolu ñoom loolu leen war noonu, dafa war benn képp kuy citoyen xam dara ci feebar bi, jéem ko jàllale ci population bi.
Dëgg la.
Muy ci président de la République ba ci chef de quartier. Parce que ki nga jege rek ak ki la jege rek, nga am accès ci moom rek, boo ko expliquer wala mu am ci yow confiance, dana la mën a comprendre que ki gën a sori. Donc ñun ñëpp, ku ci mën a ku ci mënta doon ñu doon citoyen, war nañu mën a laayante biir, war nañu war a waxtaan ci suñu biir. Ku ñu jege tamit su comprendre, ñu jéem ko wax naka la mbir mi tëddee.
Dëgg la. Tëddee, jërëjëf.
Voilà.
Mu mel ne yow communication bi ngay wax ñu gën ko accentuer, te loolu am na solo.
Exactement.
Oustaz Pape.
Barakallahu. Seydina, ni mu ko waxee rek, ajaratu, jamono bii nag day jamono boo xam ni yàllaay am lu muy signalé jaam ñi rek. Mag ñi wax ni yàlla lu mu namm dafa war, te lu mu yeggale daa jot la jot yomb. Lii nag di bëgg-bëggu yàlla. Ñu ni bu sa bëgg-bëgg teewee, bëgg-bëggu yàlla teew, da ngay bàyyi sa bos topp bëgg-bëggu yàlla.
Dëgg la.
Te doomu aadama, li yàlla tracé ci moom, li war a dal doomu aadama, faaw mu ñëw. Waaye dañuy wëlbatikuwaat comme que Rasul moo waxoon ni jullit amul benn ngànnaay lu dul ñaan la Seydina Muhammad wax. Addu'a silaaxul muminina.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Ñaan mooy ngànnaayal jullit. Olof léebu ni fagaru moo gën faju. Loolu boo ko olof di léebu, kon lii la. War fagaru bii noo fagaru mooy coow li jug ñu ni war nañu tëj jumaa yi. Xam nga loolu metti na ci jullit.
Doy na waar.
Nañu dem ci jàkk, nañu tëj jàkka yi. Loolu metti na ci jullit. Taalibe tiijaan yi nga xam ni bu aljuma jotee ñëpp bàyyi xel tàkkusaan ba timis, xadratul jumaa, laa ilaha illallah ji riir ci réew mi, ñu lal mbalaanu wasifa di bàkk yàlla, di tagg yonent bi alayhi salaatu wasalaam.
Juma ah, ñu lal malaanu wasifa bi.
Ñu ni loolu tey nanu ko arrêté ndi. Loolu metti na ci jullit, metti na ci jullit.
Dëgg la.
Waaye metti googu nit ku nekk dafa war a dal ànd ak xelam. Adja Kebs, xam nga lu tax?
Lu tax?
Mooy mbir bu amee da ngay xool li tax mu am, xoolit boo ko sàgganee la mu lay jural ak la muy lor. Te Rasul moo wax ni laa darara wala diraara, mooy bu loru mais bu lore.
Lor sa morom.
Bu loru mooy bu démb wax naa ko. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam am nañu ñëw di jaayante ak moom. Bi ñuy jaayante ak moom, kenn ku ci nekk di ko nuyu, salaamaaleykum ya rasulullahi, jaayanteek moom dugg ci lislaam, tudd baatu seede ya, tudd ko dugg ci lislaam. Am kenn ci ñoom ñëw ci moom ne ko kële ci ginnaaw dafa amee feebaru ngaana. Rasul ni kon na toog foofu, ma jaayante ak moom ci kàddu, parce que bu ko nuyoo da koy wàll.
Da koy wàll.
Nabi daan na wax ni moom yonent bi alayhi salaatu wasalaam, ku lekkati laaj bu nu xaraf, laaj boo xam ni toggunu ko, bul dugg ci jàkka ji.
Ndax la
Keroog bi mu duggee Madinatul Munawwara moom yonent bi alayhi salaatu wasalaam, mi ngi dal kër Abu Ayyuba al Ansar. Soxnaam bañ ko defaree ñam, moom yonent bi alayhi salaatu wasalaam bu daan lekk day lekk tuuti, ñoom jël ñam ba xool fi Sayyidina Muhammad di lekk, ñu barkeelu fa mu doon lekk. Waaye yonent bi ñu ñëw ñu def fa laaj yoo xam dafa xeeñ, maanaam dañoo ubbi rek xet gi jàpp yonent bi, mu gis laaj yi, mu ubbaat bool bi moom yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Ndaw ñu jël si bool ba ñu xool, ndaw si ñëw ne ko xanaa bëggoo lu ñu togg? Mu ne ko laaj bi ci nekk ma bañ a dugal sama loxo di lekk ba lekk laaj bi, am ñuy ñëw pour waxtaan si ak man, may wax xet gi di leen jàpp, ma bañ leen a déranger.
Ndegam loolu mooy ndegam xet kese moom moo mën a def noonu asama jàngoro.
Xet kese moo tax Rasul daan wax ni ku lekkati laaj bul dugg ci jàkka ji, na nga jullee sa kër, ndax xet Ndax bañ a déranger nit ñi, rawatina feebar, Adja Kebs.
Dëgg la. Dëgg la. Am na solo, Oustaz Pape Hann. Mu mel ne loolu yëpp rek impact la ci coronavirus bi nga xamante ne moom moo la bay réew mi, ndax impact la ci jumaa yi, ndax bu ñu demee ba nga xam ne fii di Kaaba ga gisuñu fa kenn koo xam ne sujjóot na, yooyu yëpp ay impact la. Loolu moo nekk li nga xam ne moom la ñu fas yéene waxtaane ci domaine yëpp. Ba tey rek ñu ñëw ci li nga xamante ne moom moo di sénégalais yi nekk Tenerife. Yow yaa ngi fii depuis pas mal de temps, mais yaa ngi jotanteeg ñoom, yaa ngi enquéru ci famille bi, yaa ngi xool nan la ñu demee, nan nga koy dundee ak lan ngay ngeen di dundee stigmatisation bi ñuy wax dañ koy teg, ndax bu ñuy xool cas yi fi am ak li fi jot a wàlle yëpp, sénégalais bu ñu importé la, te sénégalais moo ko fi andi, te ci diaspora bi la jógee.
Dëgg la. Bon, ñun dañuy sant Yàlla ba Tenerife, ba moment bii may wax ak yow, ba léegi amul un Sénégalais moo xamante ni Waaw, virus bi atteindre na ko.
laal na ko.
Mais ci ni ñuy dundee nii fi ñu toll nii tey mooy comme ni Sénégal li ñu wax, li Pape wax léegi, ne tëj nañ jàkka yi. Foofu tamit tëj nañ jàkka yi, tëj nañ jumaa yi. Amatul xadara jumaa, amatul fu ñuy jàngi xasaayit. Te loolu tamit lu yitteel sénégalais bi nekk.
Ak xale yi doon jàng ci daara yeeg yooyu yëpp dañ ko arrêté foofu comme niñ ko arrêté fii.
Ak xale yi doon jàng ci daara yi, lépp arrêté nañ comme niñ ko arrêté fii. Li ubbi foofu daal mooy station essence, pharmacie ak supermarché. Même su fekkee ni da ngay liggéey autorisation, bu ñu la fekkee si mbedd mi ngay dox sans autorisation, dañ lay amende. Amende bi dem na ba 200 à 2000 euros. Donc mais nag sénégalais vraiment ay jàmbaar lañ ci ni ñuy, parce que nit ku nga xamante ni nituk coono la, am na leen boo ko tegee te mu gëm Yàlla tamit da koy nangoo tegoo. Xam nañ ni ndogal la, metti na trop nag, metti na trop ci ni ñuy dundee noonu.
Après la.
Mais nag nit nag boo bëggee mucc ci lu bëri, ñi lay tegtal jiitu la ca mbir ma gën la ci xarañ, da nga leen ci topp. Te la xew foofu tamit jombul ne mën naa yegg si fii suñ ci ñun suñ ci jógul. Ndaxte ku la buñ la joxee exemple rek wala teg la ci yoon rek, di nga gën a yombale ka demoon.
Ka demoon. Yow nekk nga Espagne, yàgg nga fa macha allah, nekk fa chef d'entreprise. Guddi yi ñu toll nag, mbir mi wax naa ko keroog sax ci émission bi. Dafa nekk loo xam ne lu jafe la, ndax la majorité suñu mbokk yi, suñu frères yi nga xam ne ñoo nekk à l'étranger, seen liggéey du liggéey boo xamante ne day nekk liggéey lu ci ëpp informel la.
Waay,
Soit dañuy dem jaayi wala nekk na liggéey boo xam ne daal maanaam dafa nécessité nit ki génn ci biti pour mën a dem am lu mu andi.
dëgg la. Waaw.
Léegi guddi yi ñu toll, marché yi keroog wane naa sax image yi, xam naa buñ ko mënee am, yépp vide na fi ñu doon jaayee, kenn mënatul génn, kenn mënatul dem fenn. Te amaana benn nit kooku moom moo nekkoon ki nga xam ne moom mooy secours, moo yore famille, ah famille boo xamante ne comme niñ ko gisee noonu ci mbedd yi, famille boo xamante ne ñoom ñépp seen yaakaar ci la muy yónnee rek bu weer bi deewee, ci loolu la ñu yaakaar, moom la ñuy dundee fii. Léegi ñooñu tey jii, tey keroog laaj naa ko ki nga xam ne moom moo fi teewaloon nguur gi, yéen tey jii ñooñu ban taxawaay la ñuy am, nan la ñuy def?
Waaw.
Parce que jaaxle nag dikk na buñ ko waxee buñ ko waxul.
Waaw, jaaxle moom dikk na. Vraiment jaaxle dikk na parce que ku nga xam ne yaa ngi ànd ak sa sago, ànd ak sa xel, war a liggéey, mënoo liggéey.
Waaw.
Déjà rek stress bu mag la. Nga nekk ci benn kër bu nga xamante ne ça fait même pas 100 mètres carrés wala 50 mètres carrés lay yem. Nga teg sa télé di lekk, mënoo sax génn ci mbedd mi doxantu. Xam nga loolu dafa doy waar. Ba pare beneen bi ci gën a doy waar mooy que ne liggéeyatoo. Am na ñoo xamante ni mën naa ne la chaque jour la ñuy yóbbee, la ñuy yónnee dépense par jour journalière.
Par jour.
Donc ñooñu tey fi tey day metti ci ñoom. Parce que comme on dit, moodu moodu bi li ko dal dafa metti. Parce que ñaari dépense la amee. Dépense fi mu dëkk, muy à l'étranger, ba pare yónnee dépense su këram. Donc tamit loolu dama ci rek interpeller ñi nga xamante ne ñooy famille moodu moodu yi, ñu dollee muñ te dolli di leen wéetal, di leen wéttali, parce que wéet nañ moment bi.
Te xam ne ba mu neexee ñi ngi leen doon yónnee, mais yan solution lañu la ñuy xalaat?
Exactement.
Loolu dina doy waar nag.
Xam nga solution yi moom, parce que lu la bett mën la, te lii kenn mësu ko sóoraale.
Lu ñu prévoirul.
Xam nga, bu ñuy sax ne une crise économique, da ngay gis crise, da ngay gis économie commencé ralenti. Mais lii dafa ñëw bette, dafa bouleversé lépp, amul benn pronostic bu nga xamante ni mën na ko dékku.
Dëgg la. Te li ci gën a doy waar mooy xamuñu kañ lay arrêté.
Donc c'est difficile. Xamuñu kañ lay arrêté, c'est ça.
Dëgg la. Oustaz Pape, mu mel ne bëgg naa nga ñëw ci famille yi nga xam ne ñoom ñoo des Sénégal, xam ne mbir mi lu mondial la, ci àdduna bi yëpp la. Ki nga xam ne dafa mënoon di la yónnee, bu amee di la jox, am na lu ko bett comme ni mu ko waxee léegi, loo xam ne ñëw na, waaye ñoom it dañu nekk fii, peut-être amuñu leneen lu ñu sukkandiku lu dul loolu rek la ñu yaakaar, li nga xam ne moom la immigré bi daan jël di ko yónnee ci famille am, te fi mu ne nii solution amul. Lan nga leen di wax?
Li ñuy wax rek, Adja, mooy ñi nga xam ne dañu denc ay milliards, ñu dimbali ñi amul. Lii yàlla na fi yem.
Amiin yaa rabbi.
Waaye day lii, xam nga ni bu fi yemul 5 weer, 6 weer, 10 weer, damay misaal. Di nga yor sa xaalis bëgg a jënd, doo gis loo jënd.
Dëgg la.
Kon balaa caag ñu teg ci loxo borom bi subhanahu wa taala. Teg ci loxo yàlla mooy jaamu yàlla ci jaamam ñi. Jaamu yàlla ci jaamam ñi mooy ñi ñàkk ñiw ji doole ci. Xam nga la xew bitim réew, ñun ñëpp bu kenn génn. Tey jii président de la république bu waxoon ni bu kenn génn, problème dina am.
Waaw.
Mooy am na koo xam ni par bés la mën a lijjanti dépense këram. Day xëy dem marché, puus puus la yor. Mbaa day faraatu pour jaay. Mbaa koo xam ne dafay yalwaan. Mbaa koo xam ne njaboot a ngi toog di ko xaar.
Ah.
Li muy lijjanti ci tàkkusaan gii 200 mbaa 400 mbaa 500 moom lay dépense suba. Bu xëyee fajar bàyyi njaboot gi demaat.
Dëgg la.
Ñooñu il faut, xam nga ñooñu dañoo jar a sóoraale.
Dëgg.
Waaye ñi ne fii seeni borom kër mbaa seeni doom yu jigéen. Jigéen ñi nekk bitim réew ay jàmbaar lañu. Ni góor ñi nekkee ay jàmbaar, jigéen ñi it ay jàmbaar lañu di liggéey comme ñoom. Bàyyi fi njaboot di yónnee. Ñooñu ñu ne lañu yaakaar dépasse. Comme ni ko Sidna waxee, bu weer deewee ñu fay seeni facture, fay seeni la ñuy fay ñoom, génn seeni dund, yónnee Sénégal. Ñu xanaa li ma yaakaar mooy ñoom ñi fañ doon am na ñoom lañu amuñu salaire. Dañuy jaay. Am na ñu ne bitim réew di yónnee, dañuy jaay. Bu ñu leen waxee bu leen génn te amuñu lu ñu yónnee. Parce que mënatoo ñoo jaay pour yónnee. Bu boobaa nag réew mi am na kilifa. Kilifa yi réew mi wax ni nañu arrêté manifestation yépp. Kilifa yi réew mi wax ni bu kenn dajalooti.
Dëgg la.
Ñu déggal kilifa yi réew mi. Kilifa googu nag di président de la république. Moom Sénégal gi yépp ci loxoom la ko yàlla teg. Maanaam mooy njiitu réew mi. Tey bu waxee man ma wax, sama wax day dàqu, waxam mooy am. Parce que mooy président de la république.
Dëgg la.
Moom nag la noo ñaan ni mu jàmbaaree taxawu réewam, défendre réew mi, waaye mu gën a taxawu njaboot gi.
Dëgg la.
Waaye nag sànni benn appel. Adja Kebs, mooy ñi nga xam ni yàlla wërsëgal na leen ñu denc ay milliards ci banque bi. Xoolal 1000 million nga denc ko ci banque bi di ko xool noonu. Situation bii ñëw te 1000 millions yooyu denc nga ci lu bari.
Nit yeewu téeméer di ko jox.
Situation bii ñëw, jaamul yàlla ci doomu aadama yi, jaamu yàlla ci nit ñi.
Dëgg la.
Yàlla gëmmul nelawul, waaye xam ni Adja li dogal la. Waaye nag xam nga problème bi lan la, dinaa ci ñëw léegi ci biir waxtaan wi.
Dëgg la.
Mooy
Mooy maanaam ki nga xamante ne daa amoon di la yónnee, bu demee ba amatul, ñoom sax amaana bëgg nañoo muñ sax ñi nekk fii, waaye loolu mën naa indi ay problème ci diggante maanaam waaye dencante yi ak diggante famille yi, ki daan yónnee ba yónneewul, yónneetul.
waaw léegi xam nga ki ñu yónneetul nag, mu xam ni crise a am, mu xam ni crise moo am, mu xam ni problème moo am.
Muñal giñ leen war a muñal. Waaw.
Sa borom kër nekk bitim réew daan la yónnee, nga xam ni génnatul pour liggéey pour mën laa yónnee rek, waaye na nga góorgóorlu.
Ok.
Te nag nit nag dafa warul toog fii rek, say waajur nekk bitim réew, yow nga ni yàcc ci biir réew mi defoo dara, xëy nelaw ba 2 heures nga añ, toog nekk ci ataaya bi ba tàkkusaan nga dem entraînement ñëwaat, guddi ngay lijjanti boolu dof, lijjanti woo dara, yaa ngay xaar papa wala ndijaay ma nga bitim réew mooy yónnee dépense kër gi, nga yëg nga ñàkk yëg yow yàlla dañ na ci yow.
Ah.
Kon ñooñu Kebs, fii crise bi toll ak fii jamono toll, kenn ku ci nekk war na yërëm ñi nekk bitim réew, waaye ñi ne fii it war nañ leen a yërëm de, ndax am na ñoo xam ne temps yi liggéeyuñu.
Dëgg la. Dëgg la. Liggéeyuñu, doy na waar.
Liggéeyuñu.
Am na benn point bu nga xamante ni dañu allez-y, allez-y, allez-y.
Baal ma Seydina, ñu jël la léegi léegi point boobu téye ko, ndax nag am na solo, bu ko defee nga mën a intervenir. Dañuy jël, wax naa la ko sànq bi ñuy démarrer, am na benn urgentiste boo xam ne gis nañ ko mu wax lu am solo, wax loo xam ne yaram yépp daw na, muy Mountaga Sy, moom lañ doon xool à l'instant, moom ci Bi la nekk. Ba tey rek ci ñoom ñi nga xam ne ay jàmbaar lañ, di doomu Sénégal, di doomu Afrique, nekk tamit ci àdduna bi, di participer bu baax ci li nga xam ne mooy xeex bi, nekk ci hôpitaux yi di jànkonteeg li nga xam ne moom moo di feebar bi di coronavirus. Dañ ciy dalal kenn koo xam ne mi ngi ci ligne bi, mi ngi tudd docteur Dieye, moom mi ngi foofule ca Amérique, nekk ca hôpitaux ya. Ñu jël ko rek mu daal di andi li nga xam ne mooy contribution am. Allo.
Allo.
Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Docteur Dieye, ñi ngi lay nuyu di la dalal ak jàmm.
Waaw, kooku Sista Keb, maa ngi lay delloo ziar.
Maa ngi ziar bu wér. Di la bàyyi rek nga waxanteeg ñi nga xam ne ñoom ñooy seetaan, nga présenté wu ñu déjà, wax ñu yow yaay kan ak fan nga nekk di exercer. Bu ko defee nag nga daal di ñëw ci li nga xam ne moom moo di rek waxtaan wi. Allo.
Waaw, ligne bi neexul de.
Waa, ñu ngi lay dégg bu baax. Léegi da ngay sori téléphone bi rek, télé bi ngay sori, nga sori tuuti téléphone bi sa kii, nga daal di dugg. Bu ko defee nag nga présenté wu. Maa ngi wax ne yaay docteur Dieye, yaa ngi nekk foofu ca Amérique. Nga wax ñu fan ngay liggéeyee exactement ci Amérique. Après nga expliquer ñu, dugg ak ñun ci li nga xam ne moom moo di jàngoro bi ak yéen li ngeen di jànkonteel au quotidien foofu le.
Waaw Sista Keb, man maa ngi tudd docteur Dieye. Maa ngi ci États-Unis, ci état bi ñuy wax Texas, waaye maa ngi Dallas, Texas. Maa ngi liggéey benn hôpital boo xam ne Trauma One Center la, ñu koy wax Baylor University Medical Center.
Ok.
Mu nekk hôpital boo xam ne bu ñu nee Trauma One nag, mooy ne daanaka lépp loo xam ne jafe-jafe la rek bu amee ci wàllu hôpitaux, suñu yeneen hôpitaux yi amee jafe-jafe, si ñun lañ koy indi. Wala bu ñu amee gaañu gaañu yoo xam ne dafa xala jéggi dayoo, si ñun lañ koy indi. Kon li nga xam ne mooy coronavirus bi wala coronavirus bi wala COVID-19 tamit, lépp loo xam ne ci wàllu protocole la, comme ni ñu war a defanteeg doomu aadama yi ak ñi nga xam ne ñu ngi am feebar bi, waxtaan yooyu yëpp dañ koy faral di def ci suñu hôpital ndax ñu mun a dimbale yeneen hôpital yu ndaw yi ak clinique yu ndaw yi.
Dëgg la. Léegi situation bi actuellement foofu la nga nekk ci Texas, naka lañ koy dundee ci biir hôpital bi? Sa quotidien lan la? Ban message ngay lancé? Nan nga lan na fa nekkee? Nan nga gisee feebar bi? Fan la toll ak yooyu?
Fi mu nekk feebar bi, mun naa wax ne daanaka semaine bu jot rek dafay gën di yokku. Semaine bi passé liñ fa gisoon melotoon noonu, waaye démb si biig si guddi bi ma demee liggéey, bañ nañ ko ba dañ taxawal benn lu mel ni néeg bu zaari, néeg bu ndaw, maanaam ñu taxale ko hôpital bi, nga xam ne ñi nga xam ne dañuy ñëw, ñuy am foog ci ñoom, di am yaakaar ne ñoom dañuy am doomi jàngoro ji wala ñu am feebar boo xam ne ci feebari xëtër lay doon, mooy feebari noyyeekaay. Dañ la ñuy xaajaleeg ñi nga xam ne ñu ngi wér wala ñi nga xam ne yeneen façon jàngoro lañ am. Dugal lañ ci hôpital bu ndaw boobu, bu ko defee ñu surveiller lañ, xool lañ ba xam, testé lañ, yónnee test bi. Léegi nag ñooñu buñ lañ xasee ba testé tamit, duñ leen bàyyi ñu ñibbi. Ñi nga xam ne amuñ benn jafe-jafe nooyi, dañ am feebar yi tàngati yaram rek, dañ la ñuy delloo seen kër yi. Bu ko defee ñu bàyyi lañ xel ci kër gi, di leen wax quarantine, maanaam ñu Xaajale dañoo doomu aadama yi daal, ñoom ñu toog seen kër dem am 2 semaine, wala bu dee ne test bi dellu si na te fekk ñoom amuñ doomi jàngoro ji, bu boobaa ñu dellu si biir nit ñi.
Quarantaine.
Ñi nga xam ne nag dañ am jafe-jafe nooyi, ñooñu dañ la ñuy entré ci biir hôpital bi, téye lañ fa, quarantine lañ. Waaye képp koo xam ne da ngay liggéey ak ñoom wala da nga am lenn, muy médecin bi wala muy sage-femme bi, dafa am solo yu ñu war a solu. Te képp koo xam ne tamit hôpital bi dafa bari ay buntu, nekk hôpital bi université la, dafa rëy lool, waaye buntu yu bari dañ ko tëj, ubbi maanaam ñetti buntu rek pour képp koo xam ne da ngay ñëw si biir hôpital bi, muy gan nga wala muy malade nga, dañ lay njëkk a test sa température. Bu dee ñu ngi séntu ne yaa ngi xala feebar, bu doon ne gan nga sax, dañ lay jël yóbbu la fi nga xam ne foofu lañ la war a mën a testé.
Dëgg la.
Kon loolu ñu ngi ko siy dund bu baax. Ba pare dëkk bi tamit xal naa lik tubaab yi ñoom ñoo gën a ragal feebar. Daanaka li ñu yëngatu woon yëpp tëral nañ ko, génn guddi geeg restaurant yi yëpp léegi fi mu nekk tëj nañ ko. Mun ngaa order lekk, maanaam mun ngaa commandé lekk ñu yóbbul la, waaye yow doo mun a dem toog foo xam ne aaye nañ ñu daal Ndaje moo xam ne dafay ëpp 10 nit daal waruñ koo def.
Doo mën a génn. Génn bi. Léegi yow, ban yëg-yëg ngay am, yow nga nekk ci li nga xam ne mun nañ ne yéen a ngi affronter danger bi chaque jour, parce que yéen a ngi nekk ci li nga xam ne moom moo di hôpital.
Hôpitaux yu cas yi di ñëw, ndax am loolu sax sa loo xam ne la yaa ko tànn pour liggéey ko, mais nekk na milieu boo xamante ne yombul. Naka nga koy jànkonteel? Parce que sax yaa ngi wax mesure précaution yi nga xam ne moom ngeen di jël, waaye ci biir foofu fan la jàngoro bi toll ci ngir mën a gën a mën a yee nit ñi, ngir ñu xam ne instant bi nii Amérique tamit mi ngi ci diggu li nga xam ne moom moo di virus bi nga xam ne sonal na ñëpp?
Doomi jàngoro ji moom, xam naa ne buñ commencé es ñu bari ci doon am jiixi jaaxa di xalaat ndax lu am la am lu amut la. Man damay ne am na. Ndik bi mu commencé es 2 semaine sa ginnaaw, gisuma benn malade boo xam ne suma bopp gisaluma si benn malade, waaye démb rek entré naa ko naa dem na ba ñett ba ñeenti nit ñoo xam ne am nañ yaakaar si ñoom ne war nañ koo am. Si suba si balaa ma koy génn, confirmé naa at least benn cas boo xam ne moom am na ko. Waaye ñun ñi fa nekk di dund, coono gi melagut noonu, ndik ndegem yàgg hôpital bi ni mel, dañ tàmm di am jafe-jafe. Lépp loo xam ne jafe-jafe la rek dañ koy faral di dund. Kon tollooguñ foo xam ne ñu ngi ragal la am na ñu ñuy yëg. Te ñi fa nekk yëpp daanaka dañ mel ni rek dañ ko def place yi jaamookaay Yàlla. Suma genre gi man dama ko seetee ni jaamookaay Yàlla la. Kon képp koo xam ne yaa ngi ñëw, ki ñëw moom mu ngi jaaxle. Am na malade boo xam ne sax am naa ko barki biig rek, moom mu ngi ñëw, xalaatutoon ne war naa am doomi jàngoro ji, waaye Yàlla def na bi ma ko gisee ma xamal ko ne ñàkkut mu ngi am COVID 19 bi. Mu commencé mu jooy. Li nga koy mën a defal rek mooy nga defal ko, xamal ko ne feebar ak dee joteewuñ dara. Nit ki mun ngaa dund te dara du la jot, nga xëy dee, waaye war nga aar sa bopp ba nga xam ne bu dara ñëwee doo si am tiitaange. Te loolu ni ñu koy mën a defee rek mooy comme li nga xam ne moom la ñuy waxtaanee toujours, mooy doom aadama yi di set. Lépp loo xam ne ñu ngi koy def rek, suñu jànkuwante rek xalaatal ne kii mu ngi ànd ak doom bi jàngoro. Man noonu laay dundee suma liggéey.
Noonu nga koy dundee.
Muy li nga xam ne sida la, muy li nga xam ne Covid la. Su ma siy jànkuwante rek, lépp loo xam ne précaution la pour protéger suma bopp rek, dama koy def. Te yaakaar naa ñi may liggéeyal ñoom laa noonu laa gis ñuy dundee, te moom laa ñaax ñi nga xam ne ñoo nekk Afrique Sénégal yëpp ñu jéem a doxee loolu.
Dëgg la. Ni nga koy ñaax. Dëgg la, ni nga koy dundee, xam naa ne loolu la ñuy jeexalee rek. Ñu ngi lay jaajëfal bu baax, di wax ni nag rôle bi nga xam ne moom ngay am ci hôpital bi, moom nga am tam ci biti, ci communauté sénégalaise ak communauté gambienne bi nga xam ne ñoo nekk foofu, ndax yow yaa ngi ci biir li nga xam ne moom moo di rek hôpital bi, di recevoir malade yi nga xam ne feebar bi dal na leen et tout. Yaakaar naa ni yaa ngi continuer communication bi même bu fekkee ne génn nga ci hôpital bi. Ñu jeexalee foofu.
Waaw, jërëjëf Keb, loolu mooy dëgg. Ndik dëgg la, fii maa ngi fiy liggéey, waaye suma xel yëpp a ngi Afrique. Ni damay seet ne ñun li nga xam ne ñu ngi ko am fii, moyens yi ñu am fii ba mun a tabax benn hôpital bu ndaw, taxale ko hôpital bu mag nga xam ne nañ ko mun a recevoir ay nit ñi nga xam ne ñu ngi am yaakaar bi ñoom ne dañuy am doomi jàngoro ji. Yaakaar naa fekk fa Afrique. Kon moo tax may suma xel di gën di dellu biir Afrique, may gën di tiit ngir xam naa dundinu nu mel ak suñu moyens yi ñun toll. Moo tax li nga xam ne moo gën a am solo, ma bëgg koo ñaax suma mbokk yi ñi nga xam ne ñu ngi ci diaspora bi, mooy ne ñu jéem a bàyyi suñu xel bañ a dellu biir Afrique ci temps yi ñu toll nii pour wàññi leen jafe-jafe. Buñ demee ba nga xam ne nit ki xëy na da nga am parent bu faatu te mënoo ñàkk a demee, boo demee nga quarantine sa bopp ba bañ a jaxasoo doomu aadama yi di leen indil jafe-jafe. Ndi toujours rek doomu aadama yi ñun ñoo mën a jàppalante, te ñun africain dañu war a mën a xalaat ne képp koo xam ne yaa ngi Afrique rek, ñun ñëpp benn lañ. Ñu seet naka la ñuy fexee ba suqali suñu réew yi ba nga xam ne jafe-jafe yi su egsee si réew mi du sonnal ñi nga xam ne jaruñ, amuñ moyen pour topp.
Dëgg la, jërëjëf, message bi am na solo, ñu ngi koy jaajëfal bu baax moom docteur Dieye di woote foofule ca Dallas ca Texas, nekk koo xam ne mi ngi jànkoonteeg feebar bi tous les jours. Dégg ngeen wax na ko, am na ay cas yoo xam ne moom ci boppam gis na leen te nekk na ak ñoom. Muy wane rek nee na dañ koy def bërëbu jaamukaayu Yàlla, te yaakaar naa ne lu am solo la wax. Ñu ñëw ci point bi nga waxoon laataa ñuy jël keneen ki daal di dugal oustaz Pape aussi.
Waaw, parce que point bi ma doon wax mooy que ne dañ doon wax rek si immigré yi nekk di jaay. Mais boo seetloo par exemple Tenerife, la majeure partie dañuy liggéey. Parce que site touristique la. Yaa booy xool, y a 47 hôtels ak appartement, peut-être y a une centaine d'appartements. Donc ñooñu tamit Am na ñoo xamante ni dañuy am contrat yu nga xam ni contrat actuel la. Contrat bu nga xamante ni durée 3 mois wala 6 mois. Ñooñu tamit ils risquent de perdre leurs emplois. Donc que ñi nga xam ne ay embauchement la ñu am ak ñi nga xamante ni tamit informel lañ, ñu ngi dem ba nekk ci même situation bi. Mooy parce que kuñ ci arrêté, dootoo amati xaalis booy fayeeku par weer ba mën na yónnee. Prestation yi fi ñu toll nii kenn concrétiser ku ko encore, parce que loo gis rek am na njiituwaay et puis am na après. Donc li ñu gën a tiit daal mooy li ñëw après li après li. Mais fi ñu toll nii moom embauchement ak ki nga xamante ni mooy liggéey si di daan dooleem si mbedd mi di jaay, danañ dem ba nga xamante ni ci même cas bi la ñuy nekk. Parce que kii dina ñàkk embauchement am, kii tamit permettre nuñ ko tamit muy demati di liggéey si mbedd mi. Donc tamit loolu pour waa Sénégal tamit comprendre que ti ñi nekk daal dans le diaspora, ñu ngi ci ay conditions yoo xam daal difficile daal, waaye doy waar.
Condition yu doy waar. Keroog maa ngi koy wax sax ci intervention bi nit ki kii toogee, docteur kii Babacar Ba. Maa ngi ko doon wax, ma ni ko tey jii ci ñaari côté yi la war a nekk, ndax bu fekkee ne ñi ngi dugal plus de 1200 milliards.
C'est vrai.
Immigré yi di ko dugal. Est-ce que jotul ñu ngi dëggal seen bopp que mu nekk loo xam ne day bañ a yem rek ci yónnee? Buñ ko yónnee rek ñu lekk ko ci kër gi wala mu yem ci yooyu. Est-ce que jotul fi mu toll nii, ndax situation yu mel nii moom moo waraloon ñuy wax ci ay fonds yoo xam ne immigré yi war nañ concerté wu ngir war a mën a dajaloo pour am ko, parce que li ñuy dugal am na solo, mais buñ ci doon dindi pepp bu ndaw rek, dinañ mën a am situation yi ñu paare ko. Gis nañ fi nag ay projets yu bëri yoo xamante ne peut-être du aboutir. Banque sax pour immigré yi.
Voilà.
Dañ ko doon wax ak ñoom Madani Ndiaye ak yooyu, mais dañuy gis ne tout le temps du aboutir.
Waaw, loolu moom dëgg la, parce que mooy li ma la wax sànq rek, c'est-à-dire que ne ñun ay immigré lañ. Mais am na lu bëri ci luy dox ci dëkk bi. Waroon nañu ci sax di ñu laaj suñu xalaat. Parce que dañ koy dund Europe. Parce que lépp luy nekk Europe rek day mujj déplacé wu di ñëw Afrique. Te ki nekk Europe dund na ko ba pare avant muy ñëw en Afrique. Donc tey li ñu leen Sénégalais yi nekk à l'extérieur di leen wax ci virus bi fii dundaguñ ko. Donc tamit am na yeneen ak yeneen yoo xam dañ koy dund foofu avant muy ñëw fii.
Waaw.
Donc tamit li nga wax dëgg la. Xam nga les immigrés, nous sommes un peu limités. Parce que amuñu assistance bi ci war. Ndaxte suñu amee un consulat, affaire administration la. Suñu amee un diplomate comme l'ambassadeur. Affaire diplomatie la. Mais amuñu par exemple benn cellule wala lu ñuy takk ñun ñëpp. Mu nekk vraiment ay njiitu moodu moodu. Xam réellement ñun lu ñu soxla.
Mais loolu yéen a ko war a defar nag.
Xam mais attends, ñu ngi koy def. Mais soo ko defee doo am assistance bi ci war pour mu àgg fa mu war a àgg.
Fa mu war a àgg.
Parce que ka koy jottali du moodu moodu, ca ka muy dem du moodu moodu. Yaa ngi may comprendre baax li ma la wax. Nit bala ngaa faju foog nga dem ca sa médecin kay faj.
Comprendre naa.
Ki nekk par exemple soo amee métitu bopp kii faj bopp, boo am métitu biir kii, wala nga dem ci benn généraliste.
Ok, j'ai compris, waaw.
Mais su àgg am na tout le temps rek ku koy baare ku nga xamante ni du moodu moodu, xamul li ñuy vivre réellement.
Mu mel ne message bi jàll na, Oustaz Pape. Am na nag point boo xam ne bëgg nañ cee dem, ndax fi ñu toll nii gis nga jigéenu jàmbaar yi, góoru jàmbaar yi, ñi nga xam ne ñoom ñooy faj, di accueillir malade yi ba pare di jànkonteeg danger bis bu set. Ñooñu tamit defe naa ne ay nitu ay jàmbaar lañu te war nañ leen delloo njukkal.
War nañ leen delloo njukkal ndax
Te ñu ci bëri infecté wu nañ par rapport parce que malade dafa ñëw ba pare ñoom ñu assister ko mu wàll leen.
am nañ ciy génn àdduna sax. Léegi lañ may woo ca Italie. Am na ay docteurs yoo xam ne génn nañ ci àddina. Ñoom itam kon nga xam ni xam nga doomu aadama moo foor. Nit moo foor te yàlla yonent bi alayhi salaatu wasalaam nee na ki mu gën a bëgg mooy ki amal nit ñi njëriñ. Waaw, mbindeef yëpp njabootu yàlla lañu. Mais ki ci yàlla gën a bëgg mooy ki amal nit ñi njëriñ. Waaw, ki amal nit ñi njëriñ. Kon ñooñu tamit ñi nga xam ne ñu ngi taxaw nit ñi, ñu ngi taxaw malaat yi, ñu ngi taxaw ñi feebar. Da ngay gis boo xoolee di xool information yi, waaye da ngay gis ñoo xam ni ay docteur lañ, dañuy jékki-jékki yanu seeni loxo di jooy.
Ok.
Waaw, ak ñi mbooloo mii dee ci seeni kanam. Ñu ci teg seen bët ngeen xam nga xam ni seen yaram daw na.
Dëgg la.
Mais Adja, li am dëgg te ñu war a delluwaat xam li ñu fi indi lu mu doon. Faaw nu xam li nu fi indi lu mu doon fii ci àddina.
Ci àdduna bi.
Xam itam ki nu fi indi ku mu doon. Dañu amoon dund bu ñu doon dund ci aalimul arwaax. Am lu yàlla digaleen digaleentoon ak ñun. Kóllëre la woon. Yàlla nee na bi ngeen ñëwee ci àddina fecc ngeen kóllëre gi.
Li tax yàlla tudd xalim mooy dafa déenéerlu, mooy dafa muñ moom yàlla. Mais soldaaram yi mu yor, benn bu sew rek la ñu jox nii. Adduna bi ñëpp, àdduna fi mu toll nii tukki na fi mu toll nii.
Jaxasoo.
Kenn bëggatul dara. Yëgoo bànneex. Kenn ku ci nekk sa yaram dee na. Kenn ku ci nekk yaa nga wax nga ñàkk a wax, tiit nga tiitaange goo xam ne xamoo nu mu doon. Kon la yàlla waxoon ni minal muminina rijalun sadaqu maa aahadullah alayhi fa minhum man qada nahbahu wa minhum man yantaziru wa ma baddalu tabdila. Yàlla nee na am na ci góor ñi, wa minal muminina rijalun, am na ci jur ñoo xam ne ay góor lañu. Foofu góor goo rijaal googu góor ak jigéen la. Loolu la borom lixmiraar naan mooy tasniyatu taglib, góor la ak jigéen. Minal muminina rijalun sadaqu, dëggal nañu maa ahadullah alayhi, mooy kóllëre ga ma diggante woon ak ñoom keroog ba ma nee ana kanay seen borom, alastu bi rabbikum, ñu ne ko yàlla yaay sunu borom. Yàlla nee na am na ci ñoo xam ne nag fecc wuñu ko, ñu ngi ci àdduna, sama kóllëre ñoom fecc wuñ ko mukk. Am na ñoo xam ne dee nañu fekk fecc wuñ ko. Am na ñoo xam ne ñu ngi dundee ni fecc wuñ ko. Mais yàlla nee na am na ñoo xam ni fecce nañ ko bu yàgg.
Dëgg la.
Mooy zëhëral fasaadu fil bahri fil barri wal bahri bi maa kasaba aydi naas. Yàlla nee na yàq ngeen suuf si te yéen a ko yàq seeni loxo bi sababi zulmi wal fujuuri wa adamil adli, kàccoor bi ne ci réew mi ak ñàkk maandu ak mooy yàlla gu bari ci réew mi, ah waxante lu bon gi ne ci àdduna bi, ne ci àdduna bi zëhëral fasaadu.
D'accord. Ah.
Yàlla nee na mbon feeñ na ci àdduna bi te yéen yéen a ko sàkkul seen bopp, yéen yéen a ko lijjantil seen bopp. Léegi nag réglé leen ko. Mel ni day ne ba mu yàgg mel ni yàlla dafa jëppi doomu aadama yi. La ñu laajoon Ibrahima ibnu Adham ne ko waaw lii lu xew, laajoon nañ ko ca Misra ne ko lii lu xew, problème bi décor bi ñëpp tiit lu xew.
Ñu bari wax nañ ko, nee nañ balaa la. Ah, lan moo xew?
Mu ne yéen ne ngeen yàlla dëgg la mais jox leen ko àqam.
Mu mel ne point bu am solo la, ndax dañuy faral di wax naan balaa la, ñi naan sunu borom xëy na moo mere doomu aadama yi. Yooyu yëpp ay point la yoo xamante ne day dëggal li oustaz Pape Hann wax léegi. Ñu dellu si waati xel yi ci suñu borom te xam ne jamono ji ñu toll, ku ko wax ak ku ko waxul, sa xel am na ci lu bari loo xam ne dem na ci. Te foog naa ne dafa war a nekk loo xam ne liñ naan plus rien ne sera comme avant. Suñu borom bu ñu dimbalee ba ñu génn ci lii ci domaine yëpp, changement total la war a doon, décollage pour Afrique ak pour lépp. Te loolu yaakaar naa ne lii la daal, ñun daal loolu la ñuy ñaan oustaz Pape Hann. Ñu jël téléspectateur bi nekk en ligne, am na koo xamante ne dugg na woote ngir participer, ñoom moom émission bi, ñu jël ko door a jàll ci leneen. Allo, allo, salaamaaleykum. Pape Samba, ndax dafa dem? Waaw, d'accord. Ligne bi moom moo saturé, ñu ngi jéggalu bu baax. Il faut tam ñu affiché waat numéro yi nekk au bas de votre écran, 88 waaw 628 la numéro yi nga xam ne ci la ñu war a mën a dugg pour ñu def ko, ñoom ñu gën ko mën a gis. Ñi ngi ci ligne bi nag saturé, ñëpp bëgg a dugg, macha allah. Dinañ ko def léegi nii rek, bu ko defee ñu jël leen benn benn, kenn ku nekk ñu jël sa xalaat. Yéen ñi nga xam ne yéen a toog ci àdduna bi fépp di seetaan waxtu wi lii di diaspora, ñu dem xooli nag loo xam ne tamit dañ leen ko andil rek ngir ngeen mën a xool corona bi ni muy ni koy dundee ci àdduna bi ak ni mu demee. Ñu xool ko daal di ñëwaat ak yéen. May fàttali li nga xam ne moom moo di seen émission diaspora rek, oustaz Pape Hann ak Seydina Issa Laye. Ñu dem xooli ko ñëwaat.
Dobbiamo rinunciare tutti a qualcosa per il bene dell'Italia.
Mañana de un Consejo de Ministros extraordinario para decretar el estado de alarma en todo nuestro país, en toda España.
We are following medical advice.
Deswegen lassen Sie mich sagen, es ist ernst. Nehmen Sie es auch ernst.
Уважаемые коллеги, хотел бы обратиться сейчас и к вам, ко всем членам правительства России, к нашим.
Nous sommes en guerre.
Mu mel ne nag gis ngeen ko, président yi nga xam ne ñoo nekk ci àdduna bi fépp rek, ñoom ñëpp gis ngeen li nga xamante ne moom la ñu taxawee wax ko ci li nga xam ne moom moo di jàngoro bi. Kenn ku nekk ak façon bi nga koy exprimer, xel yëpp dem na ci président Macron bërki démb, nous sommes en guerre. Gis ngeen ñoom ñëpp ñi nga xamante ne dañoo taxaw ngir wax rek li nga xam ne moom moo di danger jàngoro bi ak nit ñi niñ ko war a jëlee. Mooy li oustaz Pape Hann doon wax rek, xëy na façon yee bokkul rek, waaye lan moo xew ci àdduna bi? Interrogation boobu la ñuy laajte, lan moo xew?
Li nga xam ne ennemi bu invisible la, kenn xamul fan la nekk, kenn xamul lu koy faj, nekk na loo xamante ne lu doy waar la. Kon ñoom moom lañ doon wax léegi. Ñu jël ki nekk en ligne, nga xam ne rek moom mooy téléspectateur bi nekk en ligne. Xam nañ ne nag yéen a ngi ci ligne bi di woote, waaye dinañ leen jël ngir ngeen mën a participer ci li nga xam ne mooy seen émission. Ñi jël ko. Allo.
Allo, asalaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Soxna Kebs, ñu ngi leen di nuyu.
Ñi ngi lay fay bu baax.
Waaw, man la Famara Sow, Sow social di Anto fii ci Milan province.
Waaw Famara Sow, yow moom suñu correspondant nga foofu la ca Italie, ñu ngi lay nuyu. Ñu ñëw rek rapidement ci li nga xam ne moom moo di point bi am tey jii ci Italie.
Waaw, point bi xew tey, soxna Kebs, doy na waar lool. Comme li may wax chaque jour rek, ñu ngi wax ne ñun li ñuy gis Italie ak li ñu fi dund, yàlla bu ko benn doomu aadama gisati, yàlla bu ko Sénégal gis.
Ndeysaan.
Ndax nekk na loo xamante ne ñun ñemeetu ñoo wax maanaam ñaata ñoo fi bàyyeekoo àdduna par jour. Ndax nekk nañ ci diggante boo xamante ne muy fi ñu dëkk te Bergamo, ñëpp xam nañ ko ak province, fi la mbir mi gën a tàkkarnaase. Te man maa ngi dëkk dëkk bu ñuy wax Cassano d'Adda, nekk ci province di Milano. Nga xam te dama nekk ci diggante Crema ak Cremona ak Bergamo ak Milan ak Brescia ak Lodi. Fii affaire yi gën a nekk daal. Ñun ci zone boobu la ñu nekk di teg ak suñu bët loo xamante ne Italie échantillon la.
Allo, allo.
Allo, oui.
Waaw Famara, demal, yow rek la ñuy déglu.
Waaw, léegi ma ne parce que léegi li may wax nii mooy dañu nekk ci diggante boo xamante ne diggante bu bëri feebar bi la.
Waaw.
Ñuy ñaan rek suñu borom subhaanahu wa taala musal ñu, waaye li nga xamante ne moom la ñu gis mooy léegi armée bi dafa génn. Armée bi dafa génn, noonu la ñu def gisoon tamit aussi ñu def ko ca Chine. Léegi ñu ngi ñaan Sénégal, du ñun ñooy wax sax li Sénégal di def, parce que xam nañ ne suñu gouvernement ñu ngi ci taxawu bi, mais dañuy wax rek échantillon bi ñuy gis. Parce que léegi comme fii dem na ba cimetière yi tamit aussi fees na, morgue yi fees na, gis nañ armée bi génn na. Ah, bu ñu sañoon tamit aussi suñu dëkk Sénégal jël li nga xamante ne mooy si ay mesures comme ni ko état bi di defee aussi. Beneen affaire bi may wax tamit aussi, suñu soxna yi nga xamante ne ak suñu njaboot yi ñu ngi Sénégal, ñuy ñaan gouvernement bu Sénégal tamit aussi ci ambassade yi ak consul yi, bu fekkente ne am nañ ay psychologue yoo xamante ne ak foofu ci Sénégal danañ mën a accompagner suñu famille yi ak fii moodu moodu yi di nekk ak faatu faatu yi, parce que détresse bi am léegi physique la, moral la, économique la et social la.
Mais Famara, Famara, loolu dina Waaw, mais dina compliqué quoi, parce que lu confinement, nit ki bu mënul génn, nan lañ koy mën a consulter ak mun koo defal yooyu? Day doy waar. Xanaa visioconférence ak yooyu, loolu day compliqué.
Waaw, vidéoconférence ak par téléphone.
Waaw.
Même ak Sénégal, déggoo ma ne la suñu njaboot gi nga xam te ñu ngi Sénégal, te ñëpp xam nañ moodu moodu yi ak faatu faatu yi, seen dund bi nga xamante ne ñoom doon nañ ko dund, muy dund gu mag bakkane nag, macha Allah. Nga xamante ne ñëpp xam nañ ne léegi, gis nga soxna Kebs, barki démb dama def ci fi ñuy yóbbantee xaalis. Dama sukk di jooy parce que dama gis ay sénégalais yoo xamante ne condition bi ñu nekk, ñu tere la nga génn, nga xamante ne da nga war a wax damay jëndi dara, da ngay fen sa ne damay dem ci supermarché bi.
Ndeysaan, pour
Waaye ñun ñu ngi xalaat li nga xamante ne mooy Sénégal ak suñu njaboot gi. Moo tax daal ñu ngi jàmbaarlu, ñu ngi jaajëfal bépp sénégalais bu nekk bitim réew, muy góor muy jigéen, di wax ne daal gàcc ngalaama. Ñoom tapis rouge lañ leen di war a lalal, parce que muy taw muy neige, ñu ngi génn, ñu ngi feebar, ñu ngi tëdd, waaye képp koo xamante ne sénégalais nga bàyyi sa njaboot bi ci Sénégal, yaa ngi koy xalaat di wax ne daal loolu mooy li nga xamante ne daal il faut ñu am mesure de accompagnement boo xamante ne danañ ko defal suñu jàmbaar yi nga xamante ne milliards yi ñuy dugal Sénégal, teraanga ji ñu def Sénégal, wax dëgg yàlla bëri na loolu daal. Il faut may insister di ko wax, di wax ne daal sénégalais yi du ñu yuuxu nag, ay jàmbaar lañu.
D'accord Famara.
Mais ci circulation bi ba noppi, li ñuy nekk nekk ci problème, ñu ngi xalaat pour lu ñu dajale pour dimbalante fii ci suñu biir suñu bopp, waaye dimbale ci tamit aussi Sénégal ñi nga xamante ne mooy suñu réew.
Famara. seen njaboot fii Am na solo Famara. Li ñuy tëjee rek ngir jeexalee ko mooy ñëw ci tey jii situation bi ngay wax dafa garaaw torop, armée bi génn na. Ndax nag ba tey jii rek ñun li ñuy ñaan rek yàlla bu mu am benn doomu Sénégal rek amagu ko foofulee ca Italie.
Waaw, Famara, xam naa ne dina dellu siwaat ngir mën a éclairer ñu ci loolu, ndax booboog léegi nag ñi ngi sant bu baax, nemmeekuñ ko benn yoon foofu li ci Italie, li situation bi di garaaw garaaw yépp, suñu borom mi ngi leen di sàmm te yàlla na gën a continuer di sàmm doomu Sénégal, di sàmm ñépp ñoo xam ne jàngoro bi dal na leen. Pape Samba, bu dee mën nañ jël beneen téléspectateur bu nekk en ligne laataa ñuy ñëwaat ci ñi nga xam ne ñoom ñoo di invité tey yi, ngir ñëwaat ci point bu am solo, muy point wu confinement bi. Dinañ ci soxla oustaz Pape Hann bu baax a baax, ndax nag tëju rek ci couple dafa nekk loo xam ne yombul, parce que boo tëjoo doo munoo génn, munoo def dara, nerfs yi ils ont tendance à nervosité bi di dugg, te loolu nag nan lañ koy gérer, xam naa dinañ ci ñëw. Ñu jël kenn ki nekk en ligne ba pare. Allo, allo, Pape Samba, allo. Numéro bi may rappeler 88 628 22 22 la. Ñu jël benn téléspectateur ba pare door a àggali. Allo. Numéro baa ngi noonu affiché au bas de votre écran, 88 628 22 22. Ñu jël benn téléspectateur laataa ñuy àggali li nga xam ne moom moo di waxtaan wi. Je rappelle que yéen a ngi seetaan seen émission Diaspora. Tey invité bi mooy Seydina Issa Laye, ki nga xamante ne moom moo di Oustaz Pape Hann. Ñu gis nag situation bi nga xam ne wax nañ ko foofu la ca Italie, nombre de morts yi nga xam ne moo fa am tey sax du ñu bëgg di ko lim, ndax nag suñu xel day dem ci ñi nga xamante ne ñi ngi wax rek ñi nekk à l'étranger toog di seetaan émission bi, waaye ñoom taluñu sax seen bopp, ñi ngi tal njaboot gi nga xam ne ñoom la ñu bàyyi fii, état bi nga xam ne ci la ñu nekk. Moo tax tey jii ñu bëgg orienté waat waxtaan wi ci li nga xam ne mooy impact bi muy am sur le plan économique, sur le plan social. Nekk na loo xamante ne lu doy waar la. Pape Samba, bu dee am na ku nekk en ligne, ñu jël ko. Ñu àggali, Oustaz Pape. Yaakaar naa ne Famara li mu wax léegi am na solo torop. Ñi ngi ci situation boo xam ne bu doy waar la. Compréhension fii lañ ko mën a amee. Waaye compréhension tam bu fekkente ne dañu koy am itam, ñoom it na fekk ñu am ay pexe. Moo tax ma ni impact bi ak conséquences yi nga xam ne loolu la lii di am, maanaam ci social, ci dundin bi nga xam ne moom la ñuy nekkee, ñoom ñi nga xam ne ñooy sénégalais yi nekk foofu, nga toog maanaam lu mat 25 fan génnloo, nga nekk ko ci kër. Déjà yaatuwul comme ni muy demee, peut-être du ñëpp. Bu ñu deful ndànk rek xol yi dina jóg, muy diggante waaye dencante, muy diggante ñëpp, sa xol dina jeex.
Bu ñu bëggantee du jeex. Bu ñu bëggantee du am problème. Bu fekkee ànd ba yàlla rek a ko lal, du am problème. Yàlla nañu yàlla musal ci jabar ju bon. Yàlla nañu yàlla musal jigéen ñi ci jëkkër ju bon.
Amin.
Yàlla nañu yàlla musal ci nga sëy koo xam ni bëggu la, wala mbëggeel amu fa. Gis nga yii la, dafa am sab, am xubb, am ishq, am huyaam, am xaraam, am wajd, am mawadda. Xam nga bu gën a garaaw mooy mawadda, mooy mbëggeel. Moo tax yàlla bi muy utiliser diggante ñaari way dejante, mawadda la wax, wa jaala baynakum mawaddatan wa rahma. Léegi nag loolu bu amee keps, nit ki boo nekkee ak moom muy am, yaa ngi nekk ak moom bëgg ko. Bu feebaree yaa ngi nekk ak moom bëgg ko. Mu ñàkk problème am, yaa ngi nekk ak moom bëgg ko. Ngeen nekk 10 weer ci biir kër gi, kër benn néeg ñu tëj leen mënu leen a génn, yaa ngi koy jege bis bu ne, yaa ngi koy gën a jege. Loolu cofeel bu dëggu te sincère moo Te it ngorit lal ko.
ko mën a am.
Ngorit lal ko. Nit mën na juddoo ngor, yaroo ngor, màggee ngor te musul dem gore.
Dëgg la.
Nit mën na juddoo gore gi, yaroo gore, màggee gore te musul dem ngor. Ay gor mës nañ laa jur, mën nañ laa jur. Mais màgg gore yaa koy lijjantil sa bopp.
Parce que c'est humain. Bu situation bu tiit amee, wala li nga xamante ne mooy jaaxle ak njàqare li nga xam ne moom moo di Voilà, dafay génn yoo xamante ne ni ay jikko ak yoo xamante ne daal
solution bi, xam nga lan? Déedéet. Jikko mën naa bañ a génn. Solution bi xam nga lu mu doon? Gis nga boo mosee yàlla, mos yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Gis nga keps rasulaay la waykatu arab boo waxoon ni naan naa kaas cofeel te muy bëgg yàlla, ma naan beneen kaas la ma naan jeexul mais mandiwu ma. Sharibtul xubba kësan baada kësin, mu ni falaa nafida sharaabu waaye wala rawitu.
Dëgg la.
Gis nga boo ko mosee naan ko, ku xool rek yàlla ngi gis ci moom. Gis nga boo bëggee yonent bi alayhi salaatu wasalaam, yow boo wéetee te ngay gën a bëgg.
Dëgg la. Lu wér nga wax. Xam naa ne dinañ ñëw léegi nga réagir par rapport à li nga xam ne moom la ñuy wax, ndax ñi ngi waxtaanee impact yi li nga xam ne moom la nar a am ci wàllu économie. Waxtaan nañ ci ni nga xam ne noonu la ñu nar a def pour am fonds yeeg yooyu, ci dundin bi, ci nekkin bi ak ci domaine yëpp, parce que lépp lay laal ci àdduna bi. Ñu jël tam keneen koo xamante ne mu ngi nekk en ligne. C'est vraiment dommage, ñi ngi jéggalu bu baax yéen ñi nekk ci ligne bi di sonn, di woote, di bëgg a dugg, di xëcc. Xam naa ne vous êtes nombreux. Ñi ngi jéggalu bu baax a baax a baax ci li nga xamante ne.
Ne moom moo di yéex a dugg geek ñàkk dugg gi, waaye nag xëcc bu daggul dikk, te dinañ ci jël ay matuwaay pour que bu ngeen wootee rek mën a dugg, ndax yéen a moom émission bi le. Ñu jël la ki nga xam ne moom moo di moo nekk en ligne, moom mi ngi woote fi nga xam ne moom moo di Canada. Salaamaaleykum. Asalaamaaleykum. Allo.
Allo.
Allo, salaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Waa, ñu ngi lay dalal ak jàmm, nga wax tur bi ak wax ñu rek lan moo doon sa woote.
Bon, man war naa commencé léegi.
Ayca, yaa ngi en direct, yow rek la ñuy déglu.
Ah bon, ok. Waaw, salaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Maa ngi ziar di ñaanal dans le monde. Ci xeex bu métti bi. Virus bi. Maa ngi ci ñaanal Yàlla may nu jàmm. Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, jàmm jàmm, Sénégal yëpp am jàmm. May waxtaan, man li may waxtaan dëgg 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 moo di ñu fexe Sénégal yëpp, Sénégal yëpp ñu fexe ñu def solidarité. Waaw, dama ni mbir mi dafa metti metti boo xamee ni nan waxtaan ak gouvernement bi, ñu jàppale leen. Jàppale bi kese man liggéey bi. Toute la population nan def.
Voilà.
Na def liggéey bi.
Am na solo, soxna Oumou, mais li ñu bëgg nga ñëwal ñu mooy Canada actuellement, fi nga xam ne fa nga nekk, situation bi nan la fa demee ci li nga xam ne moom moo di jàngoro bi.
Sunu Canada fii ñu nekk, noo ngi ci 795 cas.
781.
On a 10 cas de mort.
10 morts.
Waaw, ñun fii fi ñu nekk vraiment ñun ñaa ngi le gouvernement bi dafa une bonne organisation, def nañu ko. École yi tëj nañu, université yi tëj nañu, am na à peu près des chaînes de magasins yi dañu tëj. Ah, boo xoolee épicerie bi rek noo fi nekk ak banque.
Léegi communauté sénégalaise bi, yéen ñi nekk foofu, naka ngeen di organiser wu en fonction de loolu? Ndax yow jigéenu jàmbaar nga, yaa ngi nekk ci li nga xam ne moom moo di yore benn groupe bu mag boo xam ne mooy Diaspora International, nga ci def liggéey bu am solo. Léegi lan moo lan lan nan ngeen di dundee foofu en communauté, ak nan la impact bi, lan la ci li nga xam ne moom moo di seen dundin? Parce que forcément changé na seen habitude, seen vie, rythme de vie, lépp a changé. Donc est-ce que mun nga ñu ñëwal ci loolu?
Ñun maa ngi benn liggéey boo xam ne ni maa ngi ko teg ñu ngi toll du diaspora internationale. Ñoo ngi ciy liggéey liggéey bu mag ci wàllu ci virus bi, ñoo ngi ciy wax guddi di ci wax bëccëg. Ñoo ngi sensibiliser un peu partout dans le monde. Waaw. Et puis ñun fii nu nekk ci Canada aussi, ñun ñëpp ñoo ngi ci jàmm, ñoo ngi ci salaam. Waaw, ñoo ngi waxtaan ak ci télé téléphone bi la ñuy waxtaane. Bon, boo xoolee kenn ku ne yaa ngi sa kër, yaa ngi sa jàmm. Nit ñaa ngi lekk, di jënd suñuy stock lekk. Loolu def nañu ko. Parce que dañ ñu wax ni bu leen dem, bu leen di génn lu bare.
D'accord. En tout cas kontaan nañu, soxna Oumou Sarr. Je rappelle que moom nekkoon na candidate ci fi nga xamante ne mooy Parti libéral foofule ca Canada. Membre la ci li nga xam ne moom moo di commission féminine bi, nekk jigéenu jàmbaar boo xam ne reconnaître nañ liggéeyam à travers fi nga xam ne moom moo di Canada. Mu yore fa yu am solo moom soxna Oumou Sarr nga xamante ne moom moo doon wax léegi rek gis-gisam ak nekkin bi nga xam ne moom la ñu nekkee foofu la ca Canada. Dañuy wër fépp ci àdduna bi, kenn ku nekk am na fu kenn koo xam ne teewal nañu fa ngir defal ñu le point ci situation bi. Mais laataa loolu ñu dem xool yi quelques extraits aussi yoo xamante ne andil nañ leen ko ci émission bi, daal di ñëw nag waxtaanaat ak ki nga xam ne mooy oustaz Pape Hann ak suñu invité Seydina.
Waa Sénégal, gis ngeen dëkk bi nu mel. Gis ngeen fi mu ne nii suñ dëkk bi nu mu mel, Pescara. Kenn par benn benn ngeen di gis muy dox. Lépp tëj na, lépp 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 lépp. Nga gis ne dëkk bi fi mu ne nii maag vie ñoo nekk nii ci dëkk bi. Benn par benn tubaab ngay gis ñuy dox, gis nga. Ci lii ni luy dund nag fi mu ne nii lépp a tëj, lépp tëj na, lépp. Gis nga négoce yëpp tëj na fi mu ne nii.
Négoce yi tëj na, liggéeyuñu, ñu ngi nii dañu xëy di tëdd. Gis nga, gis ngeen dëkk bi nu mu wéetee, gisu leen benn tubaab buy dox. Par benn benn oto ngeen di gis ñuy daw, lépp a tëj. Gis nga, ñi ngeen négoce yi nu ñu tëjee, gis nga lépp.
Tutta la cittadinanza di restare in casa, evitare uscite inutili, evitare gli assembramenti, evitare di andare nei luoghi affollati. Grazie. Emergenza coronavirus, il sindaco avverte tutta la cittadinanza di restare in casa, evitare uscite inutili, evitare gli assembramenti. Avverte tutta la cittadinanza di restare in casa.
الله يستركم، الله يستركم، الله يستركم. إلا ما عندكمش علاش تخرجوا ما تخرجوش، ابقاو في ديوركم. راه التجمعات، راه التجمعات في الدرب، ما تمشيوش الساحات العمومية وما تمشيوش الجرادي، وأي تجمع فيه ضرر عليكم.
Ñu jël téléspectateur bi nga xam ne moo nekk en ligne. Allo.
Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam wa rahmatullah. Sëñ bi, na nga def? Noo tudd ak fooy wootee?
Soxna Kebsi Thiam, Cheikh Tidiane Samb la.
Cheikh Tidiane, fooy wootee?
Maa ngi wootee Mbour.
Mbour, waaye yow rek la ñuy déglu, Cheikh Tidiane.
Maa ngi lay nuyu bu baax, di la ziara.
Ñi ngi lay ziar bu baax, Cheikh Tidiane.
Di nuyu bu baax Oustaz Pape Hann.
Sama Tidiane.
Sama wóolare, sama xarit.
Lay Samb, Samb, Samb.
Macha Allah, di nuyu bu baax Seydina Issa mi toog ci plateau bi. Soxna Kebs, yow dañ lay jaajëfal bu baax a baax, ndax wax dëgg Yàlla diaspora bi dañu am cër ci li nga xam ne mooy émission bi.
Dëgg la.
Am cër ci télévision Futurs Médias, donc initiative bi dafa rafet, Yàlla Yàlla fay leen.
Amin, amin.
Macha Allah, Oustaz Pape, ku ne xam na ni masalul muminina fi tawadudihim wa taraxumihim ka masalil jasadi, ida shtaka udwun tadaa lahu sairul jasadi bi sahmi wal xumma.
Macha Allah.
Mooy solidarité bi nga xam ni yaramu doomu aadama, bu bët méttee na ko loxo yëg, bu tànk méttee na ko bopp yëg, bu biir méttee na ko mbagg yëg. Mais ku ne xam ne tey àdduna sépp am nañu jaaxle. Mais nag ñun Sénégal aussi, macha Allah, foog ñu def clin d'œil jëmale ko ci diaspora bi. Yow moom, Oustaz Pape ak Soxna Kebs, bokk ngeen ci Yàlla dogal, macha Allah, ñu wër àdduna. Yow nga fay dem di def ay conférence, di fa dem def ay gàmmu, mais tey gis nga ni la situation est devenue carabineuse. Mais faaw ne incha Allahu taala ñu taxaw gërëm nag suñuy ulul amr minkum.
Dafa dagg, ñi ngi jégalu bu baax, mi ngi doon wax ci point bu am solo. Oustaz Pape.
Ñu gërëm sunu ulul amri minkum. Mooy sunu kilifa yi. Yàlla moo xam ne yaa ayyuhal ladina amanu atiu llaha wa atiu rasula wa ulul amri minkum. Ulul amri hum al ulamaa wal umaraa. Mooy yéen ñi gëm Yàlla, na ngeen topp Yàlla, topp Seydina Muhammad, mais ak seeni kilifa. Ñu ni ñu ñan la? Ñu ni al ulamaa mooy borom xam-xam yi. Xalif généraux yi. Ak borom xam-xam yi. Imaam yi. Nee na ak ñi nga xam ni ñooy njiitu aada yi. Waaw, mooy al ulamaa wal umaraa ak buur yi. Nañu leen déglu. Li ñuy wax nañu ci jaar. Yàllaa ko wax. Li ki xalif généraux yi wax, borom xam-xam yi wax ko, nañ ci jaar. Li président de la république wax, nañu ci jaar. Loolu borom bi subhanahu wa taala moo ñu ko digal. Nu ngi ndokkeel sama Tijaani bu baax. Moom jàmbaar la lool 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 lool. Moom it partout dans le monde fu ne ma ngi fay dem. Rawatina aj gi mu ci am def lu am solo solo.
Dëgg la.
Ñu ngi koy ziar bu baax.
Ñu koy ziar bu baax a baax. Ma bëgg ñu ñëw ci impact yi nga xam ne moom lay am, ndax moom mooy thème bi. Sur le plan économique wax nañ ko bay soulever li nga xam ne moom moo di fonds yi ñu war a am, ndax lépp ci loolu la. Dinañ toll jamono joo xam ne toll nañ ci sax instant bi, ku nekk tiit nga, ku nekk jaaxle nga. Mais sur le plan social aussi, lépp jaxasoo na daal. Ban impact nga xalaat ne moom lay am?
Bon, en premier lieu mooy ni ma waxoon ci njëlbeenu waxtaan bi. Ma ne immigré yi dañ soxla dëfal. Dëfal mooy soutien moral.
Moral.
Wala psychologique. Ndaxte mooy li ma la wax rek, soo fekkee ne da nga mën, am kàttan, am xalaat, war a mën a dem liggéeyi. Tey ñu tëj la, defoo dara. Ñu tëj la ne la doo dem. Ndax mesure de prévention. Donc nit kooku dafay bloqué wu. Te nit soo bloqué woo ci lu nga xamante ni, parce que fii c'est différent. Parce que fii dañuy nekk ak suñuy am di jàmm, dañuy nekk ak suñuy famille. Mën nga nekk si kër gu nga xamante ni mën nañ ay 20 personnes wala 11 personnes. Mais kër gu nga xamante ni ñaar ñett Ñeenti nit, juróomi nit ñoo fay nekk, dafay xaw a doy waar si nekkin bi sans activité. Donc problème yi daf lay affecté parce que tout le temps yaa ngi contact ak waa Sénégal. Yenn saa yi am na ñoo xam ne duñu leen gëm, am na ñoo xam ne duñu leen baal, tempérament yi bokkul, am na ñoo xam ne duñu leen comprendre. Moo tax ma ne dañ leen di war a dëfal, di leen nemmeeku, di leen massa coono, di leen calmer, parce que ceeb ku nekk si néeg bu nga xamante ni un mois, am na ñoo xam néeg la ñuy dëkk, nga war fa nekk un mois yoo xamante ni sa lépp si kër gi la lay fekk, doo mën a génn si mbedd mi, y a problème. Parce que sa bopp du day mel ni daal dañ tëj sa bopp rap ci lan. Yow yaa ngi xalaat tey, yaa ngi xalaat suba, yaa ngi xalaat waa Sénégal tey, yaa ngi xalaat waa Sénégal suba. Donc impact bi jëkk am mooy impact psychologique ci kaw doomu aadama yooyu, ndaxte tukki rek dafa metti ak problème yi ñuy jànkoonteeg tout ça dafa metti. Am na nag loo xam ne bu ñu la koy nettali doo ko mën a gëm, foog nga dund ko. Foog nga dund ko parce que Moodu Moodu benn seddu ci. Benn seddu ci. Bu la gaa yi gisee fii nag nga mel ne affaire yooyu ñu ne gis nga ko, waaye ku egg rek fa Moodu Moodu yi nekk rek di nga xam la ñuy daj. Donc impact bi si jëkk mooy loolu. Impact économique bi mooy que ne du dépense rek la Moodu Moodu am ci réew mi. Am nañ seen i projet, am na ñoo xam am nañ fiy tool, am na ñoo xamante ne am nañ fi ay projet de poulailler, am na ñoo xam ne am nañ fi ay projet d'élevage, am na ñoo xamante ne ñu ngi tabax. Imaginer ki leb banque, am na ñoo xam ne dañuy leb en Europe xaalis indi ko fii di ci def seen projet. Léegi bu weer bi deewee, yaa ngi war a fay à la banque, yaa ngi war a fay fii waa Sénégal.
Mu mel ne impact yi bu ñu ko fi doon lim ba tey duñ fi jóge, du jeex, parce que nee naa plus rien ne sera comme avant. Mais nag yàlla baax na, nañu optimiste rek. Ñu jël ki nekk en ligne. Xam naa ne li ñu cëralee ci waxtu sax li ci desoon, li ci des bareetul. Ñu jël téléspectateur bi nekk en ligne laataa ñuy àggale. Allo, allo. Waaw, mu mel ne salaamaaleykum sëñ bi, na nga def?
Maaleykum salaam.
Waaw, fooy noo tudd ak foo ñuy woowee?
Maa ngi tudd Bëgg Fàllu, ñu may wax Thia.
Tenerife.
Waaw, ñu ngi woote Tenerife.
Waaw, yow rek la ñuy déglu.
Waaw, ñu ngi leen di ziare bu baax, di leen nuyu. Di rafetlu plateau bi, di nuyu ustaas bi, di nuyu sa invité yi, di nuyu Seydina Issa. Ñu sante yàlla, di jul ci Seydina Mohamed, di sant Cheikhul Khadim. Ñoo ngi leen di ziar bu baax, di rafetlu li ngeen di def, parce que lii kat dafa xaw a manqué immigré yi nekk fii. Parce que fi mu ne jaaxle nañ. Kon ñu ngi toog ci kër yi, mais ñu ngi respecté li leen wax. Ci biir loolu ñu ngi leen di wax ni feebar bi am na fi, metti na, waaye nag ñu ngi koy sant yàlla. Comme ni ko oustaz waxee, jullit ñaan rek la am, ñoo ngi ñaan suñu borom mi ko teg mu teggi ko ci àdduna bi yépp. Di xalaat suñu mbokk yi nekk Italie, di xalaat suñu mbokk yi nekk France, Espagne, partout ci diaspora bi, ci monde bi. Di leen masaw bu baax.
Léegi
di leen wax ni nag instant bi ñu ngi koy dundee mooy ni ko waa borom dëkk bi bëggee. Ñoo ngi toog ci kër yi. Li nga xam ni moom mooy suñu culture, muy daayira yi. Ñoo ngi ko doon amal, di ko dajal, mais fi mu ne nii dañ koo arrêté. Dañ koo wàññi ndaxte kër Sëñ Tuubaa mënatuñ faa daje. Xale yi aussi doon nañ fa def seen alxuraan bi di fa jànge. Dañ ko bàyyi. D'ailleurs ñu ngi doon waajal seen conférence bi sax, nga xam ni dañ koy def chaque année, buy seen kii bi tëj, ñu def seen conférence, jox leen cadeau yi, neexal leen. Programme woon nañ ko ba pare, mais dañ ko bàyyi. Màggalu Kazu Rajab bi même chose, ñu ngi ko doon waajal ba jëloon nañ salle yeeg yëpp ba pare, mais dañ ko mujj suspendre tamit. Li nga xam ni mooy marché yi, mooy fi nga xam ni moom moo di fa lañ doon dem di jaayee, moom ñi nga xam dañuy dem marché samedi, dimanche, et cetera. Dañ ko tëj. Donc amatul.
Dëgg la.
Plage yi, fi nga xam ni tamit dëkk été la, dafa am ay plage.
Dëkk touristique la.
Donc di soxla li nga xam ne moom la moo di jaay, montre yi, verre yi, et cetera. Foofu dañ ko tëj. Suñu jigéen ñi, suñu yaay yi, suñu rakk yi, suñu mag yi, foofu lañ doon dem tamit di def seen i tresse, di lett anglais yeeg touriste yi, foofu tamit amatul. Kon situation bi xaw na métti tuuti. Ni ñu tëjee marché yeeg plage yeeg jàkk yeeg jumaa yi tamit, noonu la ñoom tëjee tamit seen église yi, seen terrain de football yi.
Maanaam daal Fépp a tëj daal, loolu moom nekk na situation boo xam ne
Seen espace public yi. Waaw, dëkk bi moom fépp a tëj képp, mais ñun ñu ngi sant Yàlla. Nattu la bu borom bi teg. Ñoo ngi ci kër yi, metti na, mais ñoo ngi koy muñ di ko sant Yàlla bu baax a baax a baax a baax. Yéen nag di leen gërëm parce que vraiment lii baax na ci nit ñi toog daal seen télé, jaaxle, seeni mbokk di leen dégg ñuy wax, di wax ne ñu ngi ci jàmm, di jàkkaarloo Oustaz Pape Hann mu ñuy dalal di delluwaat suñu borom. Lii lu rafet la.
Dëgg la.
Ñoo ngi leen ci gërëm bu baax a baax a baax a baax képp.
Jërëjëf. Jërëjëf, moom Thiam nekk le foofule ca Tenerife. Defe naa ne résumé na situation bi. Foofu la nga xam ne moom moo di Tenerife ca Espagne. Mu nekk benn dëkk boo xam ne dëkk touristique la, waaye nee na lépp tëj na. Jigéen ñi fi ñu daan dem di létt, ñi nga xam ne dañ daan dem di daan seen doole yi, góor ñi fi ñu daan dem daayira yi, lépp tëj na. Mu nekk situation boo xamante ne bu xaw a chaotique la. Mais nag comme ni mu ko waxee rek, sénégalais ak imaan ba, sénégalais ak gëm-gëmam. Dégg nga mu ne ñi ngi sant Yàlla, waaye lii tam dañ ko andi ngir gën a rassurer seen mbokk yi nga xam ne ñoom ñoo nekk fii, ndax ñoom ñëpp nee na ñi ngi ci jàmm. Ñi ngi ci jàmm, ndax nag loolu mooy jàmm bu apparent la, waaye nag ñu dalal seen xel, wax leen ne ñi ngi ci jàmm rek, ndax lu kenn amul solution moom, loolu rek la ñu mën a waxee. Waaye ñi ngi leen di mastaw bu baax, di wax ne immigré li nga xam ne moom lay jël di ko yónnee ci dëkkam, di dugal lu mat 1200 milliards, yemul rek ci jël ko joxe ko mu dem ci kër. Participer nañu ci économie wu dëkk bi à échelle boo xam ne mënuloo xam sax naka la toll ci àdduna bi. Boo demee ba NASA, foo dem ci àdduna bi, sénégalais yaa nga fa di valoir satisfaction li nga xam ne moom moo di Sénégal. Kenn xamu leen sax, waaye doomu Sénégal yaa ngi fépp, ñi ngi participer ci économie dëkk bi, te dinañ ko yëg bu baax a baax seen apport bi nga xam ne moom la ñu doon andi. Li ñu dese nag ci waxtu bariwul, Oustaz Pape, situation bi chaotique na, doy na waar, mais nag li nga xam ne moom la ñu am pour wax, nañu delluwaat ci borom bi subhaanahu wa taala, muy jullit bi, muy catholique bi, ak ngëm-ngëm boo mën a am, kenn ku nekk nañ ci delluwaat, parce que dem nañ ba naan lii balaa la bu suñu borom wàcce. Te yaakaar naa ne loolu yow am nga loo xamante ne moom nga ci mën a wax ngir delloo si nit ñi, ndax diggante doomu aadama ak doomu aadama nekk na loo xamante ne sabab na lii, am nañu ko wax bokk.
Mu ngi noonu, delluwaat ci Yàlla rek. Ñaan ko te tuub, te wét jooy, te wax ak Yàlla, jaar ko ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam, nga xam ne mooy bunt bi. Gis nga cofeel gi nu war a am ci moom la ñu amul ci moom. Moom yonent bi.
Sallallahu alayhi
Cofeel gi nu war a am ci moom dëgg, bu nu ko amee ci moom, Yàlla teggil ñuy yëpp. Bari lu ñuy julli ci moom. Tuub. Kenn ku ci nekk dugg sa ruq mën a kan. Tuub, jéggalu borom bi subhanahu wa taala. Jéggalu Yàlla. Sina am dafa waxoon ni nattu la, Yàllaa koy tege. Waaye di xool ay jaamam nu ñuy doxee. Yàlla nu ngay waxee na ko jaamam, mais nattu la. Wa iza bulita bi nakbatin, mu ni fasbir laha.
Dëgg la.
Man za raayta musallaman laa yunkabu. Kenn ku ci nekk dugg sa ruq mën a kan ñaan, mu ni wa iza bulita, ndeem nattoof na la. Mooy problème bi. Bi nakbatin ci tiis, ne lii tiis la.
Tiis la, métti na lool.
Képp si lii dafa metti, tiis la.
Métti, métti na.
Mu ni nag fasbir laha, nu ñu muñ. Mu ni man za raayta, ana kan nga gis musallaman mu mucc, laa yunkabu, te nattoo funu ko. Feebar bi, feebar yi mbas yàgg na am. Ca jamono yonent bi alayhi salaatu wasalaam, taaun amoon na, feebaru mbas yàgg na am. Pes amoon na, pes amoon na ci réew mi.
Dëgg la.
Ci jamono Seydil Hadji Malick amoon na.
Dëgg la.
Jamono ba mu demee am ñëwaat na. Kon yii yàgg na am, waaye mag ñi nañ daan dajaloo nag di toroxlu.
Dëgg la.
Wéet ñaan borom bi subhanahu wa taala, Yàlla tegg ko ay
Lu am solo. Yàlla teggi ko, dëgg la. Te ñu defaraat suñu digganteeg doomu aadama yi ci nekki ni nit ñi seen digganteeg seen biir, parce que Yàlla suñu borom, boo ko tooñee baalu ko, mën naa am moom mu jéggal.
Xam nga dama wax léegi ne la problème bi yëpp mooy bi sababi zulmi.
Dëgg la.
Mooy sababu tooñaange, tooñ gi am ci àdduna bi.
Ci la.
Kenn ku ci nekk
Dégg naa Pape Malick Sy muy réagir, wax lu demee noonu. Ñu jël nag téléspectateur bi nga xamante ne moom moo mujj, daal di defaat benn tour de table rek, tëj li nga xam ne moom moo di émission bi. Allo, allo, salaamaaleykum, allo. Waaw, xam naa ne dafa Yem.
Allo.
Waaw kay, allo, salaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Ah, ñi ngi lay nuyu, di la dalal ak jàmm, di la wax d'abord.
Waaw, maa ngi lay fay kepp.
Ah, soxna Assane Mariama.
Assane Mariama Gueye la.
Waaw kay, ñi ngi lay déglu, yow rek la ñuy déglu.
Maa ngi wootee fii ci Atlanta, Georgia, Amérique.
Waaw.
Rafetlu nag émission bi bu baax a baax a baax. Ndax kepp émission diaspora bi, ñun dafa doon émission boo xam ne ginnaaw Yàlla ñun ñoo ko moom, ndax la ñuy waxee suñuy soxla ci la ñuy dégg ci nit li nga xam ne nekk ni moo xew ci suñu réew.
Dëgg la.
Di kontaan trop nag ci yow ak oustaz Pape Hann, di kontaan tamit ci suñu invité boobu jógee Italie.
Tenerife.
Di ñaanal borom télé bi. Saa borom defal ko tawfeex ak taysir mu Youssou Ndour, liggéey bi rafet na trop, macha Allah.
Allahuma amin. Assane Mariama, Assane, lan nga mën a sànni ci li nga xam ne moom moo di jàngoro bi nga xam ne moo wër àdduna bi, nekk fépp, impact bi nga xam ne moom la mën a am, yan conséquences lay jur ci njeexital ci doomu aadama yi, ci nekkin bi ak foofu nga xam ne fa ngeen nekk, lan la mën a jur?
Waaye cas lii dafa doon loo xam ne lu saa borom indi la. Dañu ko nekk fii ci àdduna bi. Ñun ñëpp kenn ku nekk nag fi nga nekk yaa ngi koy dund. Ndax fi ñu nekk nii ci Amérique, fii ci Atlanta Georgia, daanaka kenn ku nekk yaa ngi toog ci sa kër. Ndax nag ñu mu dikkee la. Ndax man doon naa nit koo xam ne maa ngi ci daayira Soxna Maam Jaara bu bi ci kër Sëñ Tuubaa gi. Nekk fa jëwriñ. Bokk tamit ci association seen Lamine Fall jiite ñu. Ba seen social. Kon jaxasoo na ma ak askan wi te jaxasoo na ma ak tamit waa réew mi.
Bu baax, xam nañ ci dara.
Wante li doon na loo xam ne macha Allah, macha Allah, ñu mu daanoo daal, yàlla ci yàlla yoon ci biir Sëriñ Tuubaa dugal loxoom.
Amin, amin.
Ndax ñun ñu ngi nekk fii, wante tey dañoo fala bopp nag waa dëkk bi. Li ñu sant ñu di ko def, li ñu tere ñu di ko bàyyi. Ndax boo xoolee ne julli jumaa bi, wax nañ ci barki démb, dañuy xool rek li nga xam ne américains yi noonu lañ koy doxale fii ci seen jumaa yi. Ñu ko fiy doxale nag ci ñun noonu nag lañ koy doxale nag ci réewum jàmbur la ñu nekk.
Dëgg la.
Ba pare tamit li fi am, xamal nañ ne mbooloo fu mu mën a nekk su ëppee 10 nit, bu ñu ñëwee ko fu ñu fa fekk da nga am problème. Xam nga loolu tamit dafa doon loo xam ne lu yéeme la.
Dëgg la.
Ndax feebar bi doon na feebar boo xam ne te Amérique bi nga xam ne nee nañ mooy réew mi gën a rëy ci àdduna. Ñenn ñi ñu ne mooy xolub àdduna. Ndegam ñoom la jaaxal, ñoom la tiital, ba nga xam ne kenn ku nekk daanaka nag quarantaine nga sa bopp. Waa ndax fi nekk nii cas bi day gën di yokku.
Dëgg la.
Ndax tey jii may wax ak yow ci alxames bi, presque ñu ngi ci 10 000.
10 000 cas.
Doon na loo xam ne nag ak américain ni ñu bëggee jàng ak ni ñu bëggee graduation. Suñu demee ba nga xam ne léegi élèves yi tëj nañ école yi, graduation ñi nga xam ne war nañoo am seen bachelor, ñu leen na ngeen toog ci seen i kër, dañu leen ko yónnee.
Mu jaral leen ñu tëj école yi.
Kon affaire bi cat garaaw na.
Ba tey tamit Na Assane, yéen bu ñuy xool Amérique, jigéen ñu bari ci salon de coiffure yi la ñuy nekk, te liggéeyu salon de coiffure fi mu nekk nii, yaakaar naa ne est-ce que dakkal nañ ko?
yéeme na lool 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 lool. Waaw, dakkal nañ ko, ndax li tax ñu dakkal ko mooy dañ ne fu ñu dem bu ñu fa fekkee 10 personnes, bu ñu egsee, cas bi doonatul cas bu yomb, ndax cas fédéral lañ koy def.
Fédéral, waaw.
Fédéral moom xam nañ ne ku mu dal ci sa kaw fii la. Moo tax fi mu nekk nii ñun ñu ngi maandu. Ñu ngi def li ñu waa réew mi sant.
Dëgg la.
Ndax li ñu waa réew mi sant mooy dajaloo bi nañ ko wàññi.
Dëgg la.
Fi mu nekk nii kër Sëñ Tuubaa gi, àjjuma bi nga xam nekk ni war nañ ko fi julli, ñu ne dañuy sukkandiku rek nag ci waa réew mi.
Kon julli gi
Waa réew mi li ñu wax rek loolu la ñuy def.
Julli gi du am àjjuma bi ci kër.
Réew mi jox toll na foo xam ne kenn ku nekk quarantaine nga sa bopp.
Dëgg la.
Ndax sa xel ak sa xalaat, heure boo xëyee feebar bi mu ngi ci sa xel, ba koo gis yaa ngi koy moytandiku.
Dëgg la, Assane.
Ndax américain yi doon nañ nit ñoo xam ne bu ñu fonkee njàng bëggee ko ko. Bu ñu demee ba tëj université yi,
Nga xam ne garab
ubbi école yu ndaw yi, ñi nga xam ne ñoo war a gradué ren, ñu ne leen na ngeen toog seen kër, dinañ leen ñeel seen diplôme. Kon affaire bi doonul lu ndaw.
Dëgg la.
Parce que nag yéen duñu am lu dul di leen jaajëfal. Ndax nag Amérique Doon na dëkk boo xam ne dañ ne sax nag mooy xolu àdduna.
Dëgg la.
Bokk na ci réew yi gën a mag ci réew yi.
Dëgg la, dëgg la.
Bu ñu demee ba nga xam ne président bi ci boppam, moom ci jëmmi boppam, bu xëyee suba ba ngoon jot lay wax.
Ndax jaaxle.
Yéen nag waa Sénégal, macha Allah. Président bi ñu dañ koy jaajëfal bu baax a baax a baax, président Macky Sall ak ministre de la santé. Gis nañ tamit ministre bi nga xam ne moo yore immigré yi, sànq wax na ci.
Dëgg la.
Ndax suñu mbokk yooyu nekkoon ci Mauritanie.
Jërëjëf, waaw, sànq rek
nee na ñu leen accompagner pour indi leen.
Dëgg la, te loolu point yu am solo la. Kii nag mooy Assane Mariama Gueye, ñi ngi koy jaajëfal bu baax. Moom bokk na ci mooy jigéen bi nga xam ne moo njëkk a ubbi salon de coiffure foofu la ci Atlanta Georgia. Keroog ba mu demee ba ñuy leen di tere ñuy létt, moom dafa xeex ba loi génn, gouverneur bi ñëw taxaw, mu génneel ko ay argument teg ko ba ñu yëkkati ko. Gannaaw jigéen bu nekk Atlanta tey di létt rek, moom mi moo tax, ndax gouverneur bi moo ko mujj jox autorisation bi ndax ay argument yu mu joxe. Kon Assane Mariama Gueye def na fa lu mat 30 at ak ñeneen ak ñeneen ñoo xam ne ay jàmbaar lañu. Lamine Fall mi muy wax sànq moo yore Sen 4 bi, moom itam ndaanaan la, ndax dañ ko honoré ci li nga xam ne moom moo di liggéeyam. Moom laa leen wax sànq ne leen doomu Sénégal ñi ngi fépp nekk ay jàmbaar, te kenn ci ñoom fàttewul sa réew. Kenn ku nekk boo toogee rek, li feebar bi di métti métti, li problème yi di bëri bëri, seen xel day ñëwaat fi nga xam ne moom moo di bokku ñook yeneen xeet yi nga xam ne bu ñu xasee ba génn wala ñu dugg Amérique ba meneen réew rek, xotti nañ li nga xam ne moom mooy seen passeport. Sénégalais du fàtte réewam, réewam moom moo ko ñor, te am na valeur yoo xam ne am nañu ko, ñi ngi ko téye ba léegi. Yàlla na Yàlla def li nga xam ne moom moo di jàmm. Ñu jël benn téléspectateur bi nekk en ligne rek laataa ñuy yëkkati jotaay bi. Voilà, Oustaz Pape, mel na ne bu ñu waxee 10 000 cas ci Amérique, bu ñu waxee plus de 400 morts ci Italie, bu ñu waxee situation yooyu, ñi ngi leen di ñaanal, parce que virus la boo xam ne wane na ne nee naa leen ennemi la boo xam ne da nga ko dañ ko bëgg a abattre te gisuñu ko. Xàmmewul xeet, xàmmewul waasu, xàmmewul dara, ci ku nekk lay dugg. Fi ñu toll nii, foog naa ne wax naa ko sànq à l'entame, kenn xanaa toogatul di xalaat naan lii am naam amut.
Déedéet, ñëpp loolu moom ñëpp ko daj, àdduna bépp ko daj. Li solution bi daal képp mooy ñi waxoon ne Yàlla amul sax, gëm nañu ne fi mu toll Yàlla am na. Ñoom ñëpp ñu ngi delluwaat ci Yàlla. Nit kenn ku ci nekk tiit nga. Li ñuy solution bi daal fi mu toll nii képp mooy sunu njiitu réew yi, li ñu digal ñu def ko. Ñi nga parce que président yi bu ñu demee ba wax, ñoom xam nañ loo xam ne ñun xamuñu ko. Ñoom xam nañ ci loo xam ni si ñun citoyen yi xamuñu ko. Ñoom bu ñu demee ba tiit ba wax nit ñi toog leen, nañu tëj jumaa yi, nañu tëj jàkka yi, xoolal fu ñoo jaamoo Yàlla. Te jullit amul lu dul jumaa ak jàkka fi l'islam war a dajaloo. Léegi foofa nag ñoom xam nañ ci loo xam ne ñun xamuñu ko. Kon dañ leen di déglu, déggal leen. Beneen bi mooy li des solution bi mooy keps mooy wéetal Yàlla, mooy nañu tuub. Ñun ñu gëm ni Yàlla am na. Am na ñoom gëmuñu ni xam ne Yàlla amul. Am ñu am ñu wax ni Yàlla am na, mais gëmuñu yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Am na ñoo xam ne gëm nañu yonent bi, gëm nañ borom bi subhanahu wa taala. Ñun ñëpp nañu wéet, muy jullit ñi, muy chrétiens yi nga xam ne ñu yonent Yàlla Isa la ñu gëm, te ñun Isa gëm nañu ko, gëm yonent bi alayhi salaatu wasalaam.
dugg sa ruq mën a
Nanu wéet ñaan Yàlla. Am na ci kenn koo xam ne billaahi lu mu wax Yàlla def.
Yàlla def ko, dëgg la, lu wér nga wax.
Yàlla nee na am na ci sama gaañu ñoo xam ni lu ñu wax ma def. Inna lillahi xawmun iza aradu arada Allahu. Ñu ne ñan la? Mu ne waxumul xawmu, mooy gaaya alxawmu allazina sharibu min mahabbatihi, mooy gaaña mos ca cofeel te mooy bëgg Yàlla. Ndox ma ña ca mos, Yàlla ci Yàlla boole. Am na ci ñoo xam ne lu ñu wax Yàlla def. Kon ñooñu xam ne ay wëllu yu lañu, te ñun xamuñu ne ay wëllu yu lañu, te ñoom xam nañu ne ay wëllu yu lañu, nañu wax ak Yàlla.
Nañu wax ak Yàlla.
Ñi nga xam ni du ñu ay wëllu yu, nañu wax ak Yàlla.
Na ñëpp wax ak Yàlla.
Am na koo xam ne wëllu yu la te xamu ko, nit ñi xamu ko, mais moom na wax.
Na wax.
Am na koo xam ne nit ñi xam nañu ne wëllu yu la, mais moom xamu ko, na wax.
Dëgg la.
Ñu wax ak Yàlla.
Muy comme rek li nga xam ne moom la suñu PCA bi njëkk a jël rek indi ko, muy daan corona. Mu nekk concept boo xam ne dañu ko andi, mooy xàmmeetuñu kenn, na ñëpp booloo def benn say takku, parce que nag l'heure de la mobilisation a sonné. Li nga xam ne moom moo di solidarité, ñu àndandoo, ndax Yàlla suñu borom mbooloo lay gën a nangu. Li ñu ci doon gën a jaaxal nag mooy naan liñ naan bu ñuy jullu dajaloo, julli mbooloo la suñu borom di gën a nangu que ku toog wéet. Loolu tam xam naa ne beneen point la boo xam ne di nga ko waxaat ci yeneen débat, ndax waxtu wi dab nañu. Waaye daal li gën a am solo te oustaz Pape Hann mii nga xam ne macha Allah xam-xamam màcc na lool te àdduna di ko déglu, li mu wax nañ ko bàyyi xel, na kenn ku nekk wéet daal di def li nga xam ne rek moom mooy ñaan sunu borom. Xam kenn xamul gémmiñ bi tombe amin. Ñu jël téléspectateur bi nekk en ligne, ñëw ci Seydina Issa laataa ñuy tëj. Allo, Nekkatul en ligne. Kon nag ñu ngi koy nuyu bu baax moom, suñu grand la, suñu xarit la, Pape Seck bu Marseille. Moom itam bëggoon naa dugg, waaye ñu jéggalu ci ñëpp rek, ligne bee saturé. Xam naa ne mardi incha Allahu rabbi, jàpp leen ne rendez-vous bi moom day continuer talaata bu nekk ak alxames bu nekk rek. Ubbil nañ leen ko, Groupe Futurs Médias ubbil na leen li nga xam ne moom moo di antenne yi ngeen mën a jokkoo wax yéen ñi nga xam ne yéen a nekk à l'étranger, li nga xam ne moom moo leen soxal ak itam point yi nga xam ne moom ngeen di def fi ngeen nekk foofule à l'extérieur. Seydina, ñu ñëw ci li nga xamante ne moom moo di, yaakaar naa ne dernière partie wu émission bi rek, nga wax sa dernier mot de la fin.
Voilà, donc man daal li ma gisee, comme Pape lu mu wax rek, nañ ñaan ci Yàlla, comme Yàlla mooy tege mooy teggi. Ñu ñaan ci Yàlla mu teggi tiis wi ci ñëpp ba mu nekk nettali. Di ñaax aussi sama mbokku immigré yi ñu muñ te Yàlla dolli leen xolu muñ, ñu am patience nag.
Te am na lu gën a métti mooy comme yow sa genre bi ñëw bëgg a dellu, munoo dellu. Am ñi nga xam ne dañoo takkoon seeni bagage ba pare bëgg a ñëw, mënuñoo ñëw. Am nañu tagga témbe nekk ci diggante frontières yi. Am na daal ay jafe-jafe.
Exactement. Te leen ñaan aussi ñi nga xamante ni ñu ngi bëgg a ñëw nañu toog.
Fi mu ne kay ñëw moom mënatul am sax nag.
Parce que gars yi lu nekk ñu ngi koy jéem. Si am na ñuy ñëw ba léegi, am na yeneen porte yi am ñu ngi koy jéem.
yeneen yoon Loolu nag
mais dañ leen ñaan ñu toog parce que ñoom foofu lañ gën a nekkee en sécurité que bu ñëw, parce que kii ñëw ba ci yoon ka fa wér fax si yoon wi sax mën nga contaminer affaire mën na la jàpp.
Kon ñi ngi bravé yoon yi di ñëw.
Si am na. Donc ñu leen di ñaan Yàlla ñu toog foofu, Yàlla saafaral ñu ñëpp jàngoro bi ba muy bañ koy nettali ëllëg si biir. Beneen bi mooy Yàlla dolli leen xolu muñ. Mais beneen bi ci gën a importance mooy que waa Sénégal tamit comprendre leen, di leen seet, di leen dëfal, di leen yokk jàmm,
bañ a changer lenn ci niñ daan comporté
lépp, parce que nit tamit su mënoon ba mënatul, da nga koy muñal. Te nit soo ko muñalulee xelam du dal, parce que yaakaar na ne rek lu am rek ñàkk na lépp. Te tamit ñu dénk tamit seen alal, ñoom moodu moodu yi ñu dénk fi seen alal tamit, nañ leen ko dencal bañ koo saax saaxee, xam ni jamono yi méttee ngi ñëw ci ñoom. Nañ leen si bàyyi xel lu bëri bëri.
Dëgg la, jar na sóoraale.
Beneen bi mooy maa ngi leen di sant di leen gërëm. Vraiment émission bi am na, vraiment am na importance ci diaspora bi. Vraiment ñu ngi la ci sant di la gërëm. Yaa fi nga ko bëgg a àggale, Yàlla na ci Yàlla dimbali ba mu àgg.
Amiin laay, amiin amiin amiin.
Grand Pape, maa ngi lay ziar lu bëri bëri.
Ñu ngi lay jaajëfal bu baax. Moom itam mu nekk koo xamante ne ku am solo la ci communauté sénégalaise bi nekk foofule ca Tenerife, moom Seydina Issa Laye di fa def liggéey boo xam ne liggéey bu am solo la, nekk koo xam ne nii ku ñu ràññee la, respecté ko foofu. Moom moo tax ñu andil leen ko ngir nag mu mun a participer ci émission bi. Yaakaar naa ne li ñu cërale woon ci waxtu, am na yeneen image yoo xam ne jotul génn, ndax bu ñuy wax ci li nga xam ne moo di confinement bi, am na image yu bëri yoo xam ne préparé nañ ñu ko mu ci xale yi tuuti tànk yi nga xam ne toog maanaam fatt ñoom i tamit. Gis nañ ci benn xale boo xamante ne mi ngi bëgg a jéggi sax di génn, mu jaral ko muy jooy, mu mel ne tëj dafa nekk loo xam ne lu métti la, waaye lu mu doon ak waxtoom rek, jamono bu nekk ak la nga xam ne moom moo cay xew. Xale baa ngi noonu ngeen di ko gis ci image yi, dafa bëgg a génn taxaw ak yaay ji, yaay ji di ko naan pour mu toog, mais voilà mi ngi yuuxu noonu. Boo déggee ne dafa bëgg dem, ndëgam nag ci mag ñi la métti, asatuma ak ñi nga xam ne ñoom ñooy xale. Waaw, mi dégg nga ko.
Toogal ci kër gi foo jëm.
Waaw, yaay dégg nga. Waaw, parce que dafa gëj a génn, buñ la confiné 20 fan te xale dafa tàmm espace.
Foog ñuy doxantu.
Dëgg la.
Loolu la wax, dama bëgg a génn.
Voilà lii.
Dañ leen yóbbu ñuy doxantu.
Ñuy doxantu, dëgg la.
Wala ñuy fo ci parc yeeg tout ça.
Dëgg la, dëgg la.
Loolu da leen Xamul lii.
dëgg la, dëgg la. Dëgg la. Jërëjëf, ñi ngi remercier toute l'équipe bi nga xam ne moom la ñu àndaloon ci réalisation émission bi. Équipe bu mag moo nekk ci ginnaaw ngir jàpp ci ngir mu gën a yemb. Dama ciy commencer ki nga xam ne moom moo di Aïssata. Aïssata mi nga xam ne moo nekk ci production bi, di jigéenu jàmbaar ni ma ko waxee, macha Allah, di def liggéey bu am solo, ak ki nga xam ne moom moo di Pape Doudou Thiam, ñoom Pape Jean, ñoom Magui service digital, ñoom it def liggéey bu am solo. Remercier Mass Ndiaye bu baax ci li nga xam ne moo di caméra bi. Mass moom itamit di jàmbaar, di ndaanaan ci li nga xam ne loolu lay def, macha Allah rabbi. Di gërëm bu baax ki nga xam ne moom moo di Medoune Diouf également. Medoune ñu ngi koy remercier, Mansour moom itam ñu ngi koy remercier.
Ci li nga xam ne moom moo di son bi, Abdourahmane Gueye, ah, ku lim juum, ak itam Fifi ci maquillage bi. Di remercier bu baax ñi nga xamante ne daal toute l'équipe bi nga xam ne ñoom ñoo fi nekk ngir jàpp ci liggéey bi. Mais Bamba Mbow, mention spéciale, Ndiaga Ndour moom itam ñi ngi koy jaajëfal bu baax, suñu directeur boobule. Remercier Bouba Ndour, remercier toute l'équipe, ki nga xamante ne nag moom moo jiite fii rek, di ñaan Yàlla saxal ko mu continuer, ndax bi ñu laajee li nga xam ne moom moo di Sénégal taxaw rek, chaque jour da ci taxaw bu baax a baax, te yaakaar naa ne Sénégal yépp ràññee nañ ko, muy Youssou Ndour. Yàlla na yàgg yàggam taxawaayam. Gis nañ ko acte bi nga xam ne def na ko ci daan corona, génne concept rek dafa am solo, ndax communication mooy def lépp, muy concept bu fort boo xam ne moom ngeen gis au bas de votre écran, ak yi sénégalais yi nga xam ne ñoom ñëpp ñi ngi dajaloo ngir jàpp ci lii ngir mu jóge fi. Du ma jeexal te remercier wu ma ki nga xam ne moo ma ñawal lii. Bu ngeen xoolee cuub bu rafet bii, xam ne nag sama rakk bu ma bokkal benn baay moo ma ko may, mu tuddee ma doom, muy Malick Thiam, ma nga foofu la ca Mauritanie, mook soxnaam. Yàlla na Yàlla yàggal taxawaayam. Ak itam ki ko ñaw muy Bifa Création, muy Maguette, mi ngi nekk Sicap Foire. Bifa Création, tey ci suba rek laa ko jox mu daggal ma ko nii. Maguette nag di ndaanaan ci tailleur yi, ma nga foofu lee ci Sicap Foire. Xam naa après numéro bi rek dinañ ko indi. Bifa Création moo génn fii. Jërëjëf, remercier Oustaz Pape Hann, remercier ñëpp ci lii. Di leen dig daje nag mardi incha Allah, même heure, même fréquence, ñu indiwaat yeneen i sujet yoo xamante ne dina am. Ñi ngi leen di may nag en attendant mardi dinañ leen indil incha Allahu rabbi fake news yi nga xam ne dañ koy jël tam di ko diffuser, mu nekk loo xamante ne amul njeexital ci li nga xam ne moom moo di xeexum jàngoro bi, ndax xeex bi benn la war a doon. Dinañ ko andi waxtaane ko ak yeneen ak yeneen point yoo xam ne bëggoon nañ ko fi ci tey te jotut a sotti. Di leen dig daje mardi incha Allah. Di leen may nag way bi ngir del gën a delloosiwaat xel yi, ki nga xam ne mooy ndaanaan lii mu di Njaga Mbay, moom lañ leen di may rek, muy wax lu am solo. Ndaw bu wéradi la doon woy à l'époque. Ñu dem xool ko, tëjee ko émission bi. Remercier Pape Samba Thiam mi nga xam ne moo nekk ci réalisation bi, diriger toute l'équipe de production. Ñu leen di dig daje mardi prochain incha Allah ci beneen numéro Diaspora. Jaa ngeen jëf.